بهجتها وواجهت الحدايا بالمبرات.
Auzu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqim. Siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim waladdallin. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, seen mbokkum taalibe Mahmoudan Sakho moo leen di nuyu fii ñu leen baaxoo nuyoo ci rajo Baol Média FM 88.5 ci tableau caabi xal yu jëm Touba, ci kilifteefug sëñ Modou Diop Thiat. Di leen ziare bu baax, di jiital ci nuyoo beeg ziar bi Cheikh Mamadou Mountakha, di ko ñaanal fan wu gudd ànd ak wér ba yéene yeeg naal yi yëpp yegg ci kanamam barke Xaadimu Mustafa. Di ziare sëñ Abdi Modou Mbend Fall mi nga xam ne moo fi nekkal tey maam Cheikh Ibrahima Fall toogee jotaayam, ñu koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, ñu yàgg koo digal mu yàgg jëfe barke Xaadimu Mustafa. Di ziare ñëpp rek. Di ziare itam njabootu sëñ Mangone Thiam mi nga xam ne tey jii buñ toogee fii ginnaaw Yàlla mooma te suñu borom yóbbu ko ca barsàqul Muhammadiya, ñu koy ñaanal yërmande Yàlla wàcc ci kawam barke borom Tuubaa te njabootam gi suñu borom teg ci loxo. Di nuyu góor ak jigéen, mag ak ndaw ñëpp. Di am mbégte nag tey jii ci ñëw ci suñu jotaay bii, di jéggulu nag ci bii weesu li ko tee am, ndax Yàlla dafa dogal nu waaj bay ñëw am ay gan ñu màggal si woon, amoon yéene jaar suñu kër, wax na kon doog leen xaar bañ fay jógee te mu xaw a guddi, moo tax suñu borom dogal émission bi amul keroog. Ñu ciy jégalu bu baax a baax a baax a baax, di nuyu ñëpp, di ziare ñëpp. Jotaay tey bii nag dañ ko tuddee ku baax, ku mat a wone, ni ko sëñ Arona Cissé di waxee, mat naa wone. Kooku mooy kan? Sëñ Mbàkke Madina. Sëñ Mbàkke Madina moom sëñ Mouhamadou Roqeya, sëñ Mouhamadou Roqeya moom Cheikh Mouhamadul Maamoun, Cheikh Mouhamadul Maamoun di taaw maam Cheikh Anta borom Gaawaan. Doomam ji ñuy wax sëñ Mbàkke Madina nekk fee ca sunu ruq bee ñu koy wax Touba Daaru Salaam, moom lañ tuddee émission bi tey jii, di ko siyaare bu baax, doon koo xam ne ku mat a wone la, ndax la Sëriñ Touba santaane woon day mën na waat ne ma nga ca muy jajju ba. Waaw, jajju ba daal ca la nekk, jàng ak julli ak bay, ma ngay jàng di jàngale, def na jumaa ñuy julli, mi ngi bay ci tool bu lislaam bi kem kàttanam. Kooku kon ma nga ca loola. Sëriñ Mbàkke Madina noo ngi koy nuyu, di nuyu mboolem taalibe mi ak bokkam yépp, di ko ñaanal yéeneem ji nga xam ne moom la yéene ca dëkk ba nu nekk muy Touba Darou Salaam, suñu borom àggaleel ko ko barke Xaadimu Musaa ba moom ci lu kawe njortam, ndax nun day dëkk na nag moom lu yàgg te jaxasoowul. La ko waral itam mooy sëñ Bay Jaxate daa am lu mu waxoon loo xam ne ñun fa lañ teg suñu tànk, mooy lan? Bul gaaw a dugg ci mbir, bul gaaw a génn ci mbir. Li gaaw a dugg bon bon gaaw a génn ko raw. Waaye foo fekk mbir nga tëb dugg ci te seetlu woo ba xam kookee lam nekk lu mu mën nga caa tëb génn, su boobaa aw ngaaña mën na caa am. Waaye nun de Yàlla seere na ne am Yàlla mi nga xam ne amul kumpa de seere na ne sëñ Mbàkke Madina mii de seet nañ ba xam ne lii mu nekk lu wér la ci moom. Te loolu it am na firnde, ndax Yàlla dogal na sunuy doom a nga fay jànge ak sunuy sët ñoo xam ne nii xam naa moom sax xamu ko, waaye loolu am na ci biir mu leen di jàngal njàng moo xam ne fa tabarakallah tegu leen ci benn coono lu may jàngale lislaam rek moo ko ci ñor. Kon noo ngi ndokkeel sëñ Mbàkke Madina, di ko ñaanal ci barkeb Sëriñ Tuuba, barkeb maam Cheikh Anta ak borom Gaawaan maamam, darajey sëñ Mouhamadou Maamoun, barke sëñ Modou Rokhaya, Yàlla yëgal ko yéeneem ba li mu bëgg a def lépp mu def ko barke sëñ Tuuba. Di am mbégte nag tey jii ci sunu doom ji nu àndal muy sëñ Seexuna Caam. Yàlla dogal nu dëkk muy gone, waaye doon gone gu am pas-pas, ndax yitteem jëpp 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 diine la. Dañoo wax ne gone nag bu loxoom setee mën a ba ko ki mag. Yàlla dogal émission bi ñu amoon bi ñuy jub màggal noonu mu bokkoon ci jotaay ba, waaye keroog xam naa la mu bëggoon a développé lépp xaju ci. Ma sàkkoon tey jii nag ñu mën a toog waxtaan jàngat màggal gi. Xam naa dañ ko jox mu nuyoo, bu noppee rek incha allahu taala ñu njëkkanteeg waxtu yi. Xam naa ne du ci xaj, waaye nag ñu jéem a seet lu ci xaj dañoo xajale ko. Suñu Cheikh nañ jox la nga nuyoo, bisimilah.
Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi wa salla abada ala allazi bihi lana alhuda bada, sayidana Muhammadin wal ali wa sahbihi sawi nawalil wali, wa jaal kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di nuyu nuyoo jullit ak mbokki jullitam, di leen nuyu nuyoo taalibe ak mbokk taalibeem, di leen wax asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Di ñaanal a Cheikh Mouhamadoul Mountakha Ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir, sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér, ba naal yi mu naalal maamam Cheikh Amadou Bamba radiyallahu anhu mu matale ko te nu ànd ko ak moom. Di ñaanal mboolem jullit yépp ak mboolem taalibe Cheikhul Khadim yépp, di nuyu ak di ziyaar mboolem képp koo xam ne yaa ngi dégg suñu kàddu ki réew mi ak bitim réew. Ñu ngi leen nuyu, di la ziyaara, di la jaajëfal, di la wax ni asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Waaleykum
Di nuyu bu baax sëñ Baye Mahmoud, di borom émission bi, di koo xam ne Yàlla def na itam yëpp nekkul lu dul liggéeyal Cheikhul Khadim. Di ko ñaanal Yàlla guddal fanam, may ko wér yaram, ba liggéey bi nga xam ne naal na ko, Yàlla matale ko incha Allah taala. Kon sëñ Baye Mahmoud, bisimilah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Sëñ Cheikhouna, nuyoo bi matale na, macha Allah, am na solo. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax, di la ñaanal yoon wi nga teg sa tànk, suñu borom yeggal fa nga jëm te bañ am benn gàllankoor, barke borom Tuubaa. Muy lu jafe nag, muy la ndaw lu jóg jëm ci lu baax, lu ne danga ko dégg. Waaye nag la ma la waxoon sa sànq rek, sëñ Fallou dafa wax ne jàpp te bàyyi lànk te toog àgg fa nga jëm. Ba tax na loolu noonu la koy dénk bu baax a baax a baax a baax, nga góorgóorlu te xam ne lu dul diine du dara. Waaw, lu dul diine rek du dara. Kon bu la suñ borom dimbalee ngay ndaw di xeñtu diine, na nga ci góorgóorlu te yemale nag kuy xaste ak kuy tagg. Ndax sëñ Bay Jaxate daa wax ne baaxal ba dee fi la ngeejoo seen a kay wut a xam, ba xam ne kuy xaste ak kuy tagg ngay yemale. Feeg yemale ko kuy xaste ak kuy tagg rek, yëgg ko demagoo. Kon loolu noonu la koy dénk bu baax suñu Cheikhouna. Di nuyu suñu jëw di ngeen bàyyi ci koñ ba, suñu Amar Mbay oustaz, nga xam ne mel na ni lu nekk ci yow lu ci bari moo ko ci def. Noo ngi koy ñaanal suñu borom kàttanal ko, jàmbaar la, macha Allah. Noo ngi koy nuyu bu baax, di nuyu mboolem mbaa koñ bañ jógee bu soobee gépp. Sëñ Cheikhouna, mu mel ni tey dañoo ñëwoon tey ngir bëgg a def njàngat ci bis Sëriñ Tuubaa bii nu génn, muy 18 fan ci weeru safar, nga xam ne da cee santaane ñu santle ko ci boromam. Maanaam dafa bëgg sant Yàlla ba lott ci doon sakku ñu ko ci santle. Ci biir cant googu nag, sëñ Cheikhouna, ñu bëggoon cee def ay njàngat. Bi ci jëkk mooy nit ñi da cee am ñoo xam ne li ñaan ñàkk a xam la mu waral bari na, waaye dafa mel ni am na ci sama classe bi ñoo xam ne ñàkk xam dal na leen. Ndax Cheikhouna, dafa mel ni cant ak xarab de def naa mënut a ànd. Te boo dégloo màggal gi, ñu bare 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 ñu ngi jàmbat ndox mi nii, ndox mi naa, ndox mi nangam, déedéet. Te fekk na loolu suñu borom subhaanahu wa taala moo ko def, du kenn mooma. Ma bëggoon waxtaan ci loolu yi ba xam suñu Cheikhouna ndax cant ak xarab mën naa ànd wala déet. Foofu daal laa bëggoon ci table suñu waxtaan, suñu Cheikhouna, bismillah.
Jërëjëf Baye Sëñ Mahmoud, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñu ngi diglu ñëpp ak fu nu mën a nekk. Mu nekk laaj bu am solo. Xam nga màggal dafay baat boo xam ni ki Sëñ Tuubaa la jóge, muy ndigal loo xam ni moom moo ko digal képp koo xam ni yaakaar na ko, waaye képp koo xam ne itam ab jullit la. Waaw, li ko waral nag mooy moom Sëriñ Tuubaa ki jëmmam bi nga xam ne Yàlla tànn na ko, def ko mu nekk sangub jamono, def ko mu nekk xawsa zamaan, mu wuutu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam ki zahir ak ki baatin. Yàlla may ko maqaama muhammadiya, def ko, defal ko ay anwaar ak ay asraar, yëkkati darajaam ak ay maqaamaam, may ko xam-xam boo xam ni nekkul ci ay téere, waaye itam defal ko xikma, defal ko itam loo xam ni moom la gaay yu baax yi doon xënte woo. Li mu waxoon boo xam daan ni anaa la nii ma waddexul abraaru wala si yenn xul jihatil ashraaru. Bi nga xam ne nag moom Sëñ Tuubaa woote na yoonu murit ba dem fi nga xam ne mooy Mbàkke Bool, Dem fi nga xam ni mooy Daaru Salaam ba sanc ko, ba sanc Tuuba. Ci noonu la ko ay noonam yóbbee woon ca géej ga. Te lu ko waraloon mooy bëgg a suuxal islaam ak bëgg a fay lamp lislaam, ndax sëñ bi doon woote lislaam di ko taxawu, ànd ak si ay nit, di leen tarbiya, di leen tarqiya, di leen tasfiya. Nga xam ni Mbàkke Kayoor la woote yoonu murit, daal di jàll Mbàkke Bool, sanc Daaru Salaam, sanc Tuuba. Nga xam ni loolu di war a tolloog juróom-ñaari at. Nga xam ne juróom-ñaari at yooyu noonu, wala lu ko yées wala lu ko ëpp, turu Sëñ Tuubaa siiwoon na ci réew mi ak bitim réew. Nga xam ne nit ñi ñu ngi doon ko tudd, ñi mu àndaloon yar leen itam, seeni jëf siiw, seeni teggin itam ñëpp xam ko. Loolu nag déranger tubaab yi ak colonial français yi nga xam ne ñoo fi nekkoon, ba nga xam ne tuumaal nañ ko moom sëñ bi, wax ne daa bëgg a sos nguur ci turu islaam, ba yóbbu ko ci Gabon, exilé ko. Nga xam ne 5 septembre si leen ko àtte moom Sëñ Tuubaa, yóbbu ko si géej ga, mu liggéeyal fa boroomam atum 1895 ba 1902. Nga xam ne sa géej ga dañ na fa ay coono benn bu nekk, coono yoo xam ne làmmiñ mënu koo tudd, xalma itam mënu koo bind. Waaye moom loolu lépp mi ngi ànd ak di sant boroomam, moom mi nga xam ne moom moo ko muccal, daane bi xifsihi saana nii wax di wa karrama nii bila sihaabin wa xawli kula si xasadi. Géej yooyu nga xam ne nag demoon fa moom Sëñ Tuubaa, am fa juróom-ñaari at, nga xam ne ay noonam ñoo ko jëlee Mbàkke Baar yi, mu jaar Jeewal, Kokki, Luga, Ndar, Ndakaaru, ba leen ko yóbbu 21 septembre exilé ko, mu jaar Conakry, Garambassa ba Dahomey, ba dem àggee Libreville ca capitale Gabon. Nga xam ne juróom-ñaari at ak juróom-ñaari weer daj na ko fa mu Sëñ Tuubaa ci ay fitna, ay coona, ay balaa, ay musiba, ndax tubaab yi bëgguñu woon dara lu dul faagaagal bakkanam ak jëlee ko fi ak lu ko fi jëlee. Bi nga xam ne nag Yàlla muccal na ko, ay noonam mënuñu si moom dërëm. Nga xam ni na mu demee woon noonu la dellusiwaatee, yàquñu tawxiidam, yàquñu imaanam, yàquñu ab yaramam. Nga xam ne mu dellusiwaat di woote lam daan woote, àggale mission bi ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam joxoon. Wa rajanta yaa xadimu taqrawu kitaabahu wa amarta min sunani nabi atfala. Bi nga xam ne nag dellusi na moom Sëñ Tuubaa ba dem fee nga xam ne mooy Gànnaar, am fa 4 at. Ginnaaw bi mu dem Ceen Jolof, am fa 5 at. Ginnaaw bi nag ñu yóbbu ko Njaareem ci résidence surveillée bi nga xam ne moo mujj muy Njaareem. Te buñ ko yóbbu Njaareem nag, dafa waxoon ni: yéen tubaab bi, yéen ma yóbbu Njaareem, waaye li ngeen bëgg mooy ma dem Njaareem, waaye na ngeen xam ni am na siru bu si nekk, ndax dem gi may dem Njaareem ak dee la ak toroxtaange si yéen tubaab yi, waaye man nag ak teraanga la si man ak des. Raamu masiri yi ila Jurbel la la sa Chine law ayunu sirra ma fi sayri ma raamu fa sayru mawtun ala man naasuha wa asan wa innahu liya ibqaun wa ikraamu. Njaareem googu nag Sëñ Tuubaa ba mu fa toogee lu mat ay at, atum 1921 wala 1920, ci la woote nag lii nga xam ne mooy màggal gi. Nga xam ni bisu 18 fan ci weeru safar la ko ay noonam génne woon Mbàkke Baar yi, yóbbu ko sa géej gi, mu doon fa liggéeyal Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, daj fa ay coono ak ay mitit, ay tartar, ay loo xam ni lamiñ mënu koo tudd, xel mi mënu koo bind. Yàlla muccal ko nag. Kon nag Sëñ Tuubaa war naa sant Yàlla, ndax képp koo xam ne muccal na la ay noon, sa noon yi ñoo la ëppoon doole ci saaxir, ndax tubaab bi ay lim lañu, yoneen ay paaka, yoneen ay jaasi, yoneen ay ngannaay, ay fital, soxarte kenn gu nekk nekk na si ñoom. Seytaane jee na leen, àdduna beewloo na leen, topp nañ seen bakkan. Te Sëñ Tuubaa nekk fardun waxiit, nekk kenn koo xam ni àndut ak kenn, ndax nee na ba may dem ànduma ak lenn lu dul Yàlla ak Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak Alquran, rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa ashaabuhu fil bahr xiina aduru. Sëñ Tuubaa nag gore gi mu gore nag ci loolu moo tax nag léegi mu ni ginnaaw nattu yu jeex na, dem na Gabon juróom-ñaari at, sonal nañ ko fa, dégal nañ ko fa ay coono ak ay mitit, te coono yooyu ak mitit yooyu mu fa daj, Yàlla muccal na ko si lépp bu mu ñibbisiwaat ak jàmm ak wér-gu-yaram ak bakkanam. Léegi nag loolu moo tax nag mu am ngor ni nag day sant suñu boroom, daan ne du ma jàmbat waaye damay sant suñu boroom. Na saxtu bi shukri shikaayatan fala ashku lahu durri wa durri afala. Daan ne ba'da jimili sabri fi ixtiraabi Xawaltu shukrullahi fi turabi. Gannaaw muñ gu rafet moom mujjoon ci maayom ba, léegi nag li koy fay mooy sant Yàlla ci sama réew. Nga xam ne ki la wootee màggal gi daan ni képp koo xam ne sama mbig sa mbig la, bisu 18 fan ci weeru safar saa bu delseetee nag ma kiy santale suñu borom. Moom si gimam mooy sant suñu borom, waaye nee na dafa lottu ci sant gi muy sant suñu borom, na ko si ñëpp jàppale. Ndax wax na ki nuru daara ñu daan ni Yàlla santam cant gi war ki moom, ku dul moom Yàlla mënu ko. Laysa sana aka siwaaka yux sii yaa xaa idan li liyal mun a yaa mux sii. Sant gi war ki suñu borom, suñu borom rek moom moo ko jagoo. Nga xam ne mu digal képp koo xam ne mbégam sa mbégam mbégam la, nga koy santale Yàlla. Daal ki indi nag ay xéewal, daal ne bis bi lépp loo xam ne mucc ngeen si yéen sama ñooñ ki diggante àdduna ak alaaxira moo leen ci muccal. Ku leen ñee diggante àdduna ak alaaxira, bis bi moo tax mu ñee leen. Lu ngeen am diggante àdduna ak alaaxira, bis bi moo tax ngeen am ko. Nga xam ne bis boobu noonu ci lañu Yàlla may indépendance, ci la Yàlla yëkkatee lislaam, daaneel ak kéefar. Nga xam ne leen waral la ko dudul allahu kalimatul uliya. Nga xam ne ni ko sëñ Bass Abdou Khadre Mbacke di waxee, nee na Màggal Tuubaa mooy suñu indépendance. Kon bis boobu noonu bisub sant la, ndax sëñ Tuubaa sant la wax, dañuy nañ ko ci sant la Yàlla. Sant nag dafa wuuteeg xalab, ndax sant mooy dangaa yëg. Sant ku yëgul wala ku xalaatul du sant Yàlla. Sëñ Tuubaa li tax muy sant Yàlla ci bisu màggal gi mooy dafa yëg ay noonam ñoo ko génne woon Mbàkke Baari, yóbbu ko sa géej gi, mu liggéeyal fa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ba am ndam. Léegi yëg na victoire, léegi day sant Yàlla ci loolu. Léegi nag mu digal ku dib taalibeem ak koo yaakaar ak fu mën a nekk nga ko siy sant la Yàlla. Léegi nag sant dafa wuuteeg xalab, ndax Sëñ Tuubaa boo demee kii man la ba sifaay wa anzili yooyu yu bëri yooyu noonu, ba mu indee wa anzili shukra makaanal kufri la si teg. Fi ne nit ki bu santul Yàlla fenn fu nekk ma ngay weddi, ma ngay weddi. Boo santul Yàlla yaa ngi weddi, ndax al shukru ak al kufru ñoom ñaar dañoo dend, mënuñoo ànd. Boo kufroo sukru woo, boo sukroo kufru woo, ñoom ñaar mënuñoo ànd. Léegi nag bu fekkee màggal gi li nga ci war a jàngatee mooy coo yin siy wax ak débat beeg yooyu yëpp jaru ko. Nañu xam ne màggal gi la boroom daj, ñun ñi di ko màggal duñ ko daj. Sëñ Tuubaa fa Gabon fa Maayomba ci taatu garab la nekkoon 7 at, taw bi daan taw ci kawam, amul fu mu dëkk, gisul koo wéttali, amul te du jàmbat, du salit, du deltu ginnaaw, du yokkat. Kon yow mi nga xam ne dangaa nekk taalibe Seexul Xadiim, Sëñ Tuubaa digal la màggal gi, nga ñëw ba màggal si, Yàlla def la ko soob muy taw, dangaa war a sant Yàlla, sant Sëriñ Tuubaa, te xam ne loolu moo gën si yow. Ndax Sëriñ Tuubaa dafa wax ni lépp lu Yàlla def suba ba ngoon, loolu mooy li gën, mooy li rafet, mooy li jaadu. Fa kullu ma qad faala al jalilu fa daaka mutlaqan huwa al jamilu. Nee na lépp lu Yàlla def leen lu nekk mooy lu rafet, mooy lu gën. Ndax Sëriñ Tuubaa nee na kat dama far jàmbat teg ko nële, indi sant Yàlla. Na sax bi shukri shikaayatan fala ashikuluhu duri wa duri afala. Fi nekk ni Yàlla moom mooy soob, moom moo xam lu ko neex mu def ko. Te siru bi mu def tamit si màggal gi, si taw bi, xamoo lan moo tax mu def ko, xamoo lan la. Ndax Yàlla lépp loo xam ne def na ko rek, yow da ngay foog ni leneen la, waaye Sëriñ Tuubaa nee na islaa yi ji u min karimi dayru. Nee na ab lor du jóge si Yàlla. Waaw, Yàlla lépp lu mu def rek dafa gën. Fi nekk nii bu tawul woon, xëy na leneen ak leneen mun naa am loo xam ne yow doo ko xam. Waaw, kon màggal gi bu fekkee ni dafa taw, am ñoo xam ni taw bi dérangé na leen, nga xam ne mbedd yi taa na, tëli yi taa, am ñoo xam ne seeni kër taa, yooyu yëpp maanaam teewul dañ koy war a sant Yàlla, waaye waruñu seeni jàmbat. Ndax Sëñ Tuubaa bu wootee sant, li war mooy nga sant, waaye waroo di jàmbat ak yu demee noonu ak di wax yenn yoo xamante ni jaaduwul. Ndax Sëñ Tuubaa sant lañu digal, sant lañu yaree, moom la bind, moom la wax, moom la woote itam. Kon nag yow mi nga xam ne danga màggal si, Yàlla def mu taw ak yooyu noonu, war ngaa am beneen taxawaay boo xam ne taxaw nga ko, lu dul maanaam di nekk fi di jàmbat ak di xalab ak yeneen ak yeneen yoo xam ne du yooyu. Kon daal ñu xamee ko noonu, xam ne taw bi day li gën, ndax Yàlla du def loo xam ne gënul, te moom mi ko def tamit sañoo kaa wax ne ko dara, ndax moom moo la bind, moo bind suuf si ngay màggalee, moo bind itam lépp loo xam ne inna Allaaha ala kulli shay'in xadiir, lépp lu am leen rek moo ko dogal.
Te faalu li ma yurit da am pas, da am sañ-sañ, am man-man, te kenn du ko wax dara. Lu mu bëgg leen lu nekk kun lay wax loola am. Te léegi bu dogalee maanaam bisu màggal Tuubaa mu taw, te taw sax xéewal la. Taw xéewal gënu koo rëy. Ndax taw bokk na si li nga xam ni bokk na si li ëpp xéewal ci àdduna. Ndax fi mu nekk nii ci misaal, fi nekk nii bu tàngoon jër nii ci jamono, bu tàngoon nii tàng boo xam ne dafa tar, bu tawee nii da ngay gis maanaam mu tàmbalee féex. Te loolu seetlu nañ màggal gi sax dafa xawoon a tàng, te maanaam bi mu tawee dafa féex lool. Te xam nga loolu sant la. Waaw, moo tax maanaam ñu war a xam ne maanaam mbir mi sant Yàlla la, waaye nekkul ay jàmbat, nekkul ay kaas, nekkul ay yeneen ak yeneen. Ndax Sëñ Tuubaa dañoo digal sant, sant la woote, sant la digle, sant la digal ay taalibeem. Kon loolu ñu xamee ko doon bu baax a baax, te xam ne daal bisu bisub sant la. Sëñ Tuubaa dafa am benn bis ca gànnaar, ku ñuy wax Sidi Maxtaar, benn naaru gànnaar la woon, di ko laaj nattuy géej gi, di ko laaj ni ko nattu yu ne nattoon si géej gi ak yu demee noonu. Sëñ Tuubaa daal di koy woon ab liggéey ci yaramam, te ne ko lii de lu mel ni ay sànqaleñ ñoo ko sant, ñoo ko samoon di ko màtt ba àgg sa yax ba. Sidi Maxtaar tàmbalee mititlu. Sëñ Tuubaa naa ne ko loolu jàll na, fi mu ne si jamonoy sant la nekk. Waaw, ne ko loolu jàll na, fi ne ci jamonoy sant la nekk. Am na koo xam ne Sëñ Tuubaa mos ko wax ni ko defaloo sa borom lu gën sant ko. Waaw, defaloo sa borom lu gën sant ko. Kon nag sant Yàlla dafa war ab jaam. Waaw, kon si Musaa Ka ni te sant moo war ab jaam ni Yàllaa ne faskuru. Waaw, ne santey wala waral ndol leen na ngeen mel ni kuy guroo. Kon loolu kon lu war a xam la bu baax a baax, te xam ne képp koo xam ne santoo yaa ngi xalab, te xalab mënta ànd ak sant, te Sëñ Tuubaa sant la woote, nañ ko santale boroomam. Te bu amantee maanaam ñu xam ni ndogalu Yàlla la, lu ñu war a kontaan la, lépp lu Yàlla def rek daa war a neex ab jaam, mu gërëm loo ko si xolam, xam ne maanaam loolu la Yàlla dogal. Cheikh Sidi Baba dafa woon Sëñ Tuubaa daan ne ko, Cheikh Sidi Baba nga xam ne naaru gànnaar la woon, dafa doon tagg Sëñ Tuubaa tagg yu yéeme. Xasida gii nag may waa ji wax bayit yii nii, ba mu koy joxee Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa ba mu ko liiree dañ ne ko yow tagg nga ma dëgg. Cheikh Sidi Baba dafa wax Sëñ Tuubaa daan ne ko laa tax jibul asbaabu anhu xaqiqatan intaaha fi zulumaatihi man taaha yarda isa jaratil umur musallima alman bi anna illaha yarhaaha. Nee na Cheikh Sidi Baba dafa wax Sëñ Tuubaa daan ne ko moom de sabab yi du ko wàññi dara, lépp lu Yàlla def rek moom Sëñ Tuubaa daf koy gërëm, alman bi anna illaha ajraha. Nee na Sëñ Tuubaa lépp lu Yàlla def soo ba ngoon nee na daf koy neex. Nga xam ne moom waxoon na ñett ndaan ni lépp lu Yàlla def, lépp Yàlla digle def na ko, lu mu tere ba na ko, lu mu dogal mu neex ko. Waaw, kon nag jikko jooyu nag moo war ñi nga xam ne dañuy màggal si ak ñu fi nekk. Nga xam ne bu tawatee wala mu def yeneen, nañu gërëm dogal bi Yàlla, te xam ne kat borom màggal gi la mu daj ca Gabon ak Mayumba, kenn du ko daj. Ñun ñii ñëpp di màggal si, xaaj ba 1% sax duñ ko daj. Waaw, nga xam ne koo xam ne juróom-ñaari at nekkoon na ko Gabon, Gabon fa mu nekkoon buñ la ko wanee ci image sax sa yaram bi day daw, ay jooy moo lay dese, ndax miti na, tar na, taw bi ci kawam la daan taw moom Sëñ Tuubaa. Nga xam ni mitiwaay bi fu ko waay takk rek wees na ko mu Cheikh Khadim. Ñu xam ne te loolu lépp lu ko waral nag mooy su fekkee ñun ñii aar suñu diine, aar suñu réew, may nu jàmm. Nga xam ne bu dul woon ak deewam gi wolof nasaraanu te kon billaahi ñépp dem niiraanu. Serigne Cheikh Thioro Mbacké dafay wax ni wallahi lawlaahu maata naasu kulluhumu ala tariqati iblis la si sama jaa. Nee na bu du woon ak Sëñ Tuubaa ñépp danañ faatu, waaye danañ faatoo ci lan? Ci tariixa iblis, te tariixa iblis moo jëm sawara. Waaw, ndax mooy koo xam ni ku wël la si lawlaahu maata naasu alal ximaa wa saaxanel xunnaasu. Sëñ mu jaw paxa nee na bu du woon ak Sëñ Tuubaa ñépp danañ faatu ci tariixa iblis, ba noppi rek dem sawara.
dem sawara rek,
Kon nag bis bi nga xam ne moo la tax demoo sawara, may la jàmm, may la indépendance, mu nekk bisub xéewal, ba ne ko ba léegi dañ koy tuddee bisub mbégte mi. Léegi maanaam boo si nekkee di jàmbat wala nga ciy wax leneen, léegi noo def ak Sëñ Tuubaa?
Kenn xamu ko.
Ana jën jikko nga royee si Sëñ Tuubaa? Màggal gi, man damay faral di wax ne màggal gi nekkul ni bis la boo xam ne dangaa war a noos, sañsee, sinap, fotawu, dugal TikTok, Instagram, wax ne màggal gi validé, réew mi Bàmbaaka moom, Wër si mbedd yi di xool ay dal ak yooyu. Màggal gi saa bu jàllee benn bu nekk dangaa war a am loo si royee Sëñ Tuubaa.
Dëgg la.
Fexeel ba màggalu 2023 bii nii nga ne maa jël jikko yi a sabru muy muñ, royee ko si Sëñ Tuubaa ba màggalu 2024. Màggalu 2024 bu ñëwee, fexeel ba jël ni maa moyee maa royee ko Sëñ Tuubaa al adlu mi maandute. Ëllëg nga def noonu, ëllëg nga def noonu. Sag màggal jëlal benn jikko nga royee ko ci Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu.
Macha Allah.
Waaye nekkul ni maanaam sañseeg yooyu am na solo sax, waaye li ci ëpp solo mooy Jéem a roy borom màggal gi, diglu ay jaar-jaaram, xam fa mu jaar, diglu ko, xam ne kii nii sénégalais la, bool bool la, fii la ganee jamono ki réew mi, def loo xam ni waa penku ak waa sowu dañ koy tiitaroo ak di ko ndamoo.
jéem a roy jikko yi.
Waa Makkatal Mukarramata gi nga xam ne fa la Alxuraan karim wàcc ak waa Madina dañuy tiitaroo Sëñ Tuubaa. Te moom nag der bu ñuul la yore, nekk africain, nekk sénégalais, bu def loo xam ne nopp mësu koo dégg, laamin mënu koo tudd, xale mënu koo bind. Kon nag war ngaa am ay jikko yoo xam ne da nga koo war a jagoo, royee ko Cheikh Ahmadou Bamba radiyallaahu anhu, waaye itam jàngee ko ci màggal gi. Waaye nekkul ni luñ war a kaas laak ak yeneen ak yeneen ak yeneen yu dul yooyu. Kon nag nañ xam ne moom sant la, te sant nag kufru ak sukuru mënuñoo ànd.
Mënuñu ànd.
Waaw, saa boo santul Yaa ngi ci leneen.
yaa ngi ci lee. Wallaahi dëgg la.
Waaw, fi nekk ni Yàlla bu la defalee xéewal, boo ko santul rek day mel ne da nga ko weddi.
Wallaahi dëgg la.
Waaw, te Yàlla tamit foo xoon ci Alxuraan daal ni wa qalilun min ibadi ashakur, néew na ci sama jaam ñi ñu may sant.
May sant.
Nga xam ni ñu bëree bëri ci jaam ñi duñu sant Yàlla.
Ci xéewal Yàlla di ci xéewal, waaye duñ ko sant, dëgg la.
Duñ ko sant. Te wa in ta'uddu ni'matallahi la tahsuha, xéewalu Yàlla yi wéy nañu ko lim, doonu ko mën a jeexal.
Macha Allah.
Ku ñuy wax Fudaylu ibn Ayaat ak Sufyaan ibn Ayna ma sañoo toog benn guddi, tàmbalee gee ba fajar, kenn ku nekk naan Yàlla xéwalee na ma lii, xéewal jox na ma lii, Yàlla jox na ma lii, Yàlla may na ma lii ba fajar. Te ban koy wax maanaam xamuñu woon ne maanaam temps bi dina demee noonu, te yëguñu ko maanaam.
Ndeysaan, ndeysaan.
Nga xam ne toog guddi ba bëset day tudd xéewal yéen Yàlla defal. Nga xam ne xéewal Yàlla yi kon boo koy lim mënoo ko jeexal.
Mënoo ko jeex, lépp.
Alhamdulillahi la si nixmaahu laa yastatii'u ibaaduhu ihsaaha. Ab jaam munta dajal lim xéewal Yàlla yi. Te màggal gi nag munta weesu xéewal. Léegi nag bu fekkee ne Sëñ Tuubaa daa woote sant, léegi yow nga koy indil ay xalab.
Loolu
Ah, xamatuma si yow dara moom.
Macha Allah, macha Allah, sëñ Cheikh, Barakallah, barakallah, sëñ Cheikh.
xamatuma si yow dara.
Naa léegi ma waxtaan bu yemul foofu rek neex, Yàlla xam na ko, sëñ Tuubaa lépp matale na. Xam naa ñi bëgg a dem rek, ku ci bëgg a dugg jotaay mën ngaa dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Jotaay bi nga xam ne tey ñu ngi ko tuddee sëñ Mbàkke Madina moom sëñ Modou Rokhaya, nekk fii ci Touba jan Touba Darou Salaam, fii ci suñu wet ci boori Mbusoobe rek, doon jàmbaar joo xam ne fa tabarakallah, noo ngi koy ñaanal suñu borom yeggale ko ay yeneen nag naa la yëpp yegg, barke borom Touba. Suñu Cheikh naa li nga wax lu am solo la. Xam nga sëñ Touba dafa waxoon ca tombam ya, ñetti tombam yooyee: Yàlla sa borom lu mu la digal na nga ko def, lu mu la tere na nga ko bàyyi, lu mu dogal na la neex. Waaye sëñ Cheikh naa point boobu ci la ñu baree baree bare écoute, mooy dogal mu neex la. Ndax te it nag bu caaxaan jeexee fi ne bu dogalee te neexu la, da nga cay jëlee bàkkaar, jëlee ci ay dumay ëllëg, waaye mënu ca dara.
Déedéet.
Waaw, am na toujours dama koy faral di wax benn waay boo xam ne du ma ne sax kii, waaye dafa xaw a mel ni maanaam ko ci ni ma ko mën a tudd ci misaal daal, dafa mel ni ku xaw a ñoo ñu dox ci mbedd yi soli sagar daal laa ko mën a tuddee. Day waxtaan ak yow ba yàgg mu ne saa waa ji mbaa merewoo Yàlla? Nga ne ko déedéet. Mu ne ah, Yàlla de boo ko meree mënuloo ko dara.
Ci.
Muy wax ju yéeme joo xam ne wallahi asim, xam nga loolu lu doy war la. Waaw, saa waa ji mbaa merewoo Yàlla? Nga ne ko déedéet. Mu ne ah, Yàlla de boo ko meree mënuloo ko dara. Waaye xam nga sëñ Cheikh naa boo xoolee ndox mi jàmbat, xool suñ borom jëf ji mu jëfandikoo ci suñ mbokki marocain yi bu yàggutoo njaay ci ginnaaw magal gi rek, ci ngay xamee ne kon suñ borom lu ko neex def.
Lu ko neex def.
Te it lu mu def lu ne dana def nag lu metti, waaye du def lu warut. Waaw, nga xam ne sëñ Cheikh naa kon nga xam ne kon ndox mu taa yaakaar naa ne ak suuf si yëngu yaakaar naa sore na lool. Suuf si yëngu nangami junni, 2000 nit ak nangam faatu ci lañ jot a xam. Ba sëñ Muntaxa tey jii yónnee fa 100 millions yoo xam ne tey jii yónnee na ko ambassadeur marocain Maroc bi nekk Dakar. Xam nga ñooñu def naa bu jëlu ci ndox mu taa defe naa ne duñu wax dara.
Sant.
Ba tax na waaye loolu lépp boo gisee sëñ Cheikh naa li ko waral, sëñ Abdou Mbacké sëñ Fallu mi jiite Touba ca kanam dafa am kàddu gu mu wax koo xam ne gu am solo la. Muy lan? Dafa wax ne seytaane ba mu yàqulee ba tey bëggatut ku baax le. Waaw, muy kàddu gu am solo. Waaw, loolu ci laam ñoom laa ko dégg, mu ne seytaane ba mu yàqulee ba tey bëggatut ku baax le. Moom li mu bëgg mooy na mu yàqulee ba ay mbiram moom tege fee, bu sañoon ñëpp mel ni fekk ko ci la lam ne. Waaw.
Loolu rek mooy projet moom du ci jóg nag, ci lay xëy, ci lay gont. Waaye boo gisee njàmbat léegi yëpp rek moom liggéeyu seytaan rek la, ndax kenn ku ne yaa ngay wax naan ndox mi nii, ndox mi, te ndox mi kenn indiwu ko fi, Yàlla suñu borom ko fi indi.
Waaw.
Ah, Seydou Xaadir ba muy julli yi fii Baxdaad gi, te nit ñi naan ko, te nit ñi ko wax mooy leen yëre di julli muy taw defe naa moo gën yëre maanaam di julli ñu lay xooyam te xamoo la koy fay. Te muy dëgg wér jëng boobu Baxdaad gi la woon, muy ngelaw nii mu julli ji ñu koy wax mooy leen defe naa ne yëre di julli ji muy taw de defe naa ne maanaam yëre yu tooy de moo gën yëre yi ñuy xooyam te xamoo lu koy fay.
Waaw.
Ba tax na sant daal moom sëñ Cheikh naa mënut a ànd ak xarab. Yàlla nañu Yàlla musal ci xarab. Xarab daal moom Yàlla nañu ci Yàlla musal, waaye xarab gi bari na lool ci màggal. Kenn koy naan ndox mi nii, ndox mi naa, lu ne ñu wax. Xam naa boobu point sëñ Cheikh naa bu ñu ko tëjee, bi ci des ñu ñëw ci maanaam day ñaari ndox, ndax ndox mel ni mi ndoxum taala, ndoxum taw mi, waaye beneen bi ci des tam mooy ndox mi yi ñuy jëfandikoo ci kër yi, muy ndox mi ñu war a naan. Moom itam am njàmbat lu baree bari loo xam ne moom itam ni ma ko gisee sëñ Cheikh naa am naa ci xalaat boo xam ne njàmbat faju ko. Waaw, njàmbat faju ko, ndax damay faral di wax ne maanaam ndoxum màggal Tuubaa gu jàll ñu ne ndox ma doy na, man di seetlu ma ko ba ma xàmmee màggal ak léegi, te yaakaar naa du am. Ndax li tax sëñ Cheikh naa lu fukki ñi war a séq nga bëgg koo séddale junni, jàpp naa ne manque du ci mën a ñàkk am. Loolu man laa gisee maanaam màggal Tuubaa ñàkk ndox gi. Ma xam ma yaakaaroon na nag ci sama xel mu gàtt, tey jii kenn ku ci nekk waroon ngaa mën a am maanaam pàggu teefu defukaayu ndox ci sa kër. Premier point mooy loolu, te nit ñi ñu baree ba loolu dañ ci jëmuñ ci dara. Wut ndaalu mag ci sa kër wala bassin yooyu wala loolu, ndax ay bërigo sax mënu ko, bërigo moom mënu ko lijjanti, ndax ndoxum màggal Tuubaa moom mënu si koo root, mënu si koo jënd. Ku ko bëgg a root rek am nga bëgg am problème. Ba tax na jàppoon naa daal bu màggal jàllee nii, kenn ku ci nekk dëkk Tuubaa tey yi war ngaa mën a fas yéene xëntewoo am defukaay ndox boo xam ne bu màggal jotee moom donte kon doyit nag dana maanaam dana la mën a lijjantil saw gan. Loolu daal suñu Cheikh naa bëggoon naa ñuy waxtaan ci, bu ko defee ñu jàll ci yeneen point yi incha allahu taala. Bisimilah.
Waaw, jërëjëf Baye Sëñ Mahmoud. Comme ndox mi daanaka jàmbat bi ñaari ndox la, muy ndoxum kaw mi ak ndoxum suuf mi. Ndoxum kaw mi mooy taw bi, ndoxum suuf mi mooy wàllum robinet yi. Loolu nag lu yaatu la ci Touba, ndax man mi comme ni nga ko waxee, ba ma dalee màggal ba tey musuma ràññee ak màggal goo xam ni màggal nañ ba noppi te jàmbatuñu ndox.
Ndox ma doy na. Du mën a am. Maa la ko wax.
Waaw, nga xam ni bu màggal yi jubsee da ngay gis robinet yi Touba yi day tëj.
Waaw waaw, day tëj de.
Robinet boo xel benn bu nekk siitub ndox du sa génn.
Maa la ko wax.
Waaw, nga xam ne lu yaatu la, nga xam ne ay gox-goxaan yu ndaw a ndaw ñuy am ndox, te léeg-léeg duñ ko am, du ni 100% luñ koy am. Waaw, nga xam ni loolu liñ ko mën a saafara nag xëy na bëri na. Waaw, nga xam ne màggal gi bu jubsee kenn ku nekk waroon nga ko waajal. Waajal bi nag ci ndox mi moom moo si jiitu, ndax ndox daanaka mooy màggal gi.
Waaw.
Waaw, ko mul ndox doo raxas, doo fóot, doo jàpp, doo sangu, doo def leneen ak leneen ak leneen leneen.
Doo xam doo mu koy doo def dara mu koy mooy gàllankoor gu mag gi. Déedéet, déedéet, déedéet.
Ndax ndox dafa nekk loo xam ni Yàlla moo ko mooñaaleel doomu aadama.
Wallaahi wallaahi.
Doomu aadama mënut a manqué ndox.
Déedéet.
Waaw, li may faral di wax sax maanaam lekk mën nga ko manqué, waaye ndox moom mënut a ñàkk si doomu aadama moom.
Waaw, mënut a ñàkk ndox, mënut a ñàkk.
Waaw, doomu aadama fépp fu mu jëmal soo ba ngoon day yitte woon ndox.
Wallaahi.
Waaw, te lu mel ne nag màggal nga xam ni ay millions yi doomu aadama ñooy paas ñëw Tuuba, nga xam ne bisub bernde la, bisub mbégte la ak yu demee noonu. Kooku day laaj am ndox mu doy sëkk.
Waaw.
Léegi nag xëy na
88 628 19 05 bisimilah.
dañ ko war a waajal.
Salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, sëñ Mamadou.
Maa ngi lay ziar Cheikh Abdoulaye Cissé.
Waaw, ñu ngi siyaar bu baax.
Macha allah, yow borom jotaay bi, yow de jotaay bi kenn la ci cër wax dëgg Yàlla. Waaw, yow daal moom na suñu borom fay yéene ji rek.
Ñu ngi rafetlu seen waxtaan wi loolu am na solo lool wax dëgg Yàlla.
Macha allah, waaw, suñu Cheikh naa Thiam laa dalal tey jii.
Waaw, si yow naa moom macha allah jàmbaar la lool, ñu ngi koy jaajëfal baax di ko ñaanal tawfeex bu baax a baax.
Macha waaw, jàmbaar la, macha allah, waaw wallaay Cissé.
Waxtaan wi wax dëgg Yàlla am na solo lool, li nga wax moom lu mat a waxtaane la.
Dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax dëgg moom maanaam màggal gi moom lépp tawfeex la.
Tawfeex la, dëgg la, dëgg la.
Waaw, ndax ku xam ne màggal gi moom mag ña ko fekkoon bu njëkk dam daan méttee.
Ah.
Léegi wax dëgg Yàlla lépp jàpp ne xéewal moom kenn du na xéewal a manqué.
Cheikh Abdoulaye.
Xaalis am na. Mbirum caax caaxam yi tubaarkàlla doy na sëkk.
Ma ne Cheikh Abdoulaye.
Waaye pour na gis luñ ku la berndeel.
Ma ne.
Doo rek doo na sant Yàlla.
Cheikh Abdoulaye.
Waaw.
Doguma la, waaye dama ne la ndax suñ la masee wax ne daanañ jënd ceebu jën màggal Tuubaa, da nga ko gëm?
Ah, li nga Léegi nag yàpp yi sax boo génnee ci mbedd gis ñu koy wedd.
Màggal si jënd Wala barke borom Tuubaa, dimbali ma xewlu barke Sëriñ Tuubaa.
Waaw, léegi loolu nag, loolu xéewal mënut a romb loolu. Loolu googu xéewal Tuubaa rek nga ko mën a gis.
Barke borom Tuubaa. Barke Sëriñ Tuubaa, wallahi lazim.
Waaye yàpp boo xam da ngay lekk ba doyal te kenn du la laaj dara.
Ah, wallahi Yàlla xam na ko. Waaw, barke sëñ, wallahi doon na sant Yàlla, wallahi wallahi
Loolu Tuubaa rek nga ko mën a gis, loolu rek doy na sant Yàlla. Waaw, ak xéewal yeeg mbooloo mi daje, kenn ku ne saafonte bi, kenn ku nekk bëgg.
ah, wallahi Yàlla xam na ko.
Ah, taw bu suñu borom wàcce loolu ci taw feex ji la bokk.
Ah, taw feex la, xéewal la, xéewal gu yaatu la.
Ndax taw moom suuf si la ko yittewoo.
Waaw waaw, wallahi dëgg la, dëgg la.
Am na yu dund suuf si yittewoom ndox. Muy raxas dëkk bi lu bëree bëri, poussière bi jógut bi nga màggal ni daan bu poussière bi ñu ne ci marché bi.
Walla ak ni daan tàngee.
Poussière bi dafa dal.
Waaw waaw, dëgg la de.
Nit ñi di dox nu mu leen neexee te yàqalu leen dara.
Barke borom Tuubaa, dëgg la de.
Ndax tànk yu taqal yu tooy moom du problème, boo demee sa kër raxas ko.
Déedéet, maa la ko wax.
Bu sa yére taxee xéewal yére moom doy na sa kenn ku ne mën nga saasi.
Dëgg dëgg, wallahi Cissé.
Gis nga tàngoor wi ni mu wàññi koon, loolu rek ak sant Yàlla la.
Waaw, bu baax a baax Cissé, jërëjëf.
Waaw, ñëpp dañoo war a gën di sant, ndax comme suñu borom wax ñu sant ko mu dolli.
Waaw waaw, dëgg la de.
Dañoo war di sant wàññi njàmbale, waaye léegi koo xam ne mi nga am xéewal di sant.
Waaw waaw, dëgg la moom kay.
Di dee di jàmbat. Jàmbat moom dafa mel ni nit ñi dañ ko mën a ñàkk def.
Di jàmbat liggéeyub seytaane rek la nag, liggéeyub seytaane képp la.
Xéewal nag bu la ko suñu borom defalee, da ngaa war a sant te waroo jàmbat.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la.
Te li ñu suñu borom defal xéewal la, àdduna bépp daw jëm si Tuubaa ngir sàkku si xéewal.
Wallahi barke sëñ Tuubaa.
Loolu doy na sant Yàlla.
Wallahi Yàlla nañu ko yàgg a teewee. Cheikh Abdoulaye Cissé, jërëjëf. Kon xam naa keneen ku bëgg a dugg rek mën ngaa dugg ci 88 628 19 05, 88 628 19 05. Yéen a ànd ak seen rajo Baol Média. Jërëjëf Cheikh Abdoulaye Cissé, loolu nga wax de mooy li ci nekk moom. Sant daal moom, comme ni ko sëñ Cheikh naa waxee rek, sant moom mënut a ànd ak njàmbat mukk mukk mukk. Waaye njàmbat daal moom li ma ko gisee moom liggéeyu seytaan rek la moom. Waaw, liggéeyu seytaan rek rek la, Yàlla xam na ko. Waaye ku xool daal xalaat dëgg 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 màggal gi, comme li ma ko waxee sëñ Cheikh naa, xam naa doo ko fàttali ko, waaye gis nga fii daara kaamil ji nekk tey jii, daara kaamil laa fi mu nekk, avant ma fiy nekk màggal Tuubaa bu mosaa am passion kat yi ñoo fay nekk, ay passion billaahi wa kitaab bi yàggut di jaay ceebu jën, nga xam ne yow foo mën a dal boo bëggee añ bu neex da ngay dem jënd plateau ceeb 10 dërëm, wala nga jënd ay fiir yi rek, ay yooyu xeet yooyu pour mën cee xewlu. Gis nga lu sedd boo ko naanee, paan yi ragal ci mbedd yi la ñuy def, paan yi beñoo, xam naa doo xam beñoir ay maanaam paan, xam nga paan lay kawsu la, mais weñ la daan doon, lañ daan jël def ci bisaab glace di ko jaay ci mbedd yi, nga jënd ay 2 dërëm ak dërëm di naan. Wala nga ànd ak sa noos nga gën a métti neex, da ngay ànd ak sa benn waay dem ci bitik jënd ab Coca Cola 15 wala gasal juróom-ñaar ngeen bokk ko maanaam di naan, barke borom Tuubaa. Te loolu yàggut. Ah, nga xool tey kër goo dal maanaam la fay xeeti fruits ak boisson xéwal moom, xamoo loolu sëñ Tuubaa loolu defal ko pare ngay jàmbat sëñ bi, loolu mën naa jàngat lool.
Yéeme na, yéeme na lool, yéeme na lool lool sax.
Man lu mat a yéeme la, lu mat a jàngat la, maanaam lu mat a waxtaane la. Man daal loolu sëñ bi lu ma ni méttee amul ci àdduna. Waaye kon xam naa point bi ñu tolloon sëñ Cheikh daa ñu àggale foofu rek, muy ndox mi, muy ndoxum kii mi, ndoxum robinet mi nga xam ne moom la ñuy jàmbat. Comme ni nga ko waxee rek, ndoxum màggal Tuubaa ga ndox ma doy na moom, man ba ma dalee màggal sax léegi seetloogu ma ko. Te it comme li ma la ko waral rek, dara waralu ko lu may li ma la wax rek, lu fukk war a bokk moom bu ko junni bokkoo rek mu manqué.
Waaw.
Sëñ Ablaye Thiaw xalifa Laayeen bii nga xam ne moo nelaw bu yàggut, Yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa wax ne màggal Tuubaa ab liir la, mbub moo ko dogal bu déwee ne du ko jot. Wallahi rasul la wax. Nee na màggal si na 40 at ak nangam yoo xam ne moom musta màggal, musta manqué màggal Tuubaa, mooy xalifa Laayeen bi mujj nelaw temps yi passé.
Wér na, wér na.
Nee na màggal Tuubaa liir la boo xam ne mbub moo ko dogal bu déwee ne du ko jot.
La illa
Kon war nga xam ne kon màggal gi moom ni mu demee nii, ni muy yokkoo rek, ni la lépp yokkoo.
yokko.
Waaw, comme xam naa suñu ndox mi daal ñu insisté ci, maanaam man daal li ma bëggoon mooy comme noonu point boobu moo waxoon daal moom kenn ku ci nekk def ko sa yitte, maanaam ndox mi nga xamante ni bi moo la ñuy jëfandikoo, kenn ku ne wut ci def ko ay sa kër daal. Maanaam point boobu bëgg naa ñu gën cee insisté moom baax a baax, ndax nit ñi daal daa mel da leen a ñorut moom, nit ñoo xam ne ay bidon la ñuy wut ak yu nangam ak nangam, ay bidon mu màggalut. Te it baaj nag boo ko seetee seerut, am na ndaa yoo xam ne itam seerut, ndaa yu mag yoo xam ne nii ma ñetti bërigo la def mbaa ñeenti bërigo, xeet yooyu dafa mët a wut, def ko pàggutee fi ndox. Ba ca desit xalaatoon naa comme ça penc yi nga xam ne comme suñu penc Mbuso bi mais ak feneen ak feneen, citerne yooyu baaj yooyu amoon buntu ko sëñ Fallu, buntu ko sëñ Blaat yu baaj yu mag yooyu bu ñu ko fi defoon, nga xam ne gouvernement bi wala mbaa commune rurale mbaa comme moo doon ñu ko fi def, nga xam ne dafay nekkal askan wi di ko duy ba mu fees, loolu mën naa wàññi maanaam manque ndox gi.
Waaw, yu mag yi. Waaw.
Waaye xam nga otom ndox buñ ne ñëw ci koñ, maanaam nit ñi daw ak koog paan yi mu kenn duy paan lee tour, loolu moom jagalu dara moom. Ba tax na foofu daal sëñ Cheikh naa bëggoon naa ñu gën cee insister bala ñoo dugg ci yeneen point bi incha allahu taala.
Waaw, loolu moom xam naa loolu lañ war a jëfee. Wax ndox mi maanaam dañ koy faral di jàmbat màggal gi lu baree bare ndax darul am wala kon du doy.
Déedéet doy
Waaw, wut citerne yu mag yooyu noonu nga xam ni day nekk si penc yi, nekk citerne yu yaatu yoo xam ne mën naa def ndox mu bari moo xam ni waa koñ ba yu si bëree bëri mën na see jëfandikoo.
ci waaw. Waaw
Dafa mel ni lu mel ni loolu sax am na daarul mën naan, am na daarul mën naan.
waaw, am na dara maanaam amoon na fa, waaye dañ ko éliminé nañ ko léegi nekkatu fa.
Waaw, nga xam ni yooyu noonu dana jëriñ bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo dëkk sa koñ ba. Te maanaam bu màggal gi dëgmal seetee waaj bi, ndox mi na nekk première fois.
Waaw
Waaw, màggal saa bu dëgmal see yow mi dëkk Touba La nga ko war a waajee Première fois Mooy ndox.
waaj waaw waaw Def ko ay ndox. Mooy ndox. Wallaahi Yàlla xam na ko.
Waaw, ndax moom lekk moom dina doy sëkk moom. Waaw, lekk moom amul problème, waaye moom comme ça wàllum ndox, loolu lañ war a gën a waajee.
Dañ ko bàyyiwul xel nag. Bàyyiwuñ ko xel, kenn bàyyiwul ci xel nag.
Màggal gi. Daanaka dañuy tëdd rek ba màggal yi jub si, ñu ne ndox amul.
Ba màggal ñëw ngay jàmbat nag. Waaw,
Kaas wax nangam a nangam, après mu jeex, ëllëg ñu defaat noonu. Bu ko defee du mës a saafara.
Waaw, du ma saafara.
Màggal yi bu jubsee, kenn ku nekk da ngaa waroon na xënte woon ndegem màggalu ren gii nii manqué nga ndox. Gis nga, teg nga sa bët. Dafoo fexe la waajal màggalu 2024, fexe nooy def ba am ndox. Fexe wut sa benn baaj boo xam dina am, dina yaatu, dina mën a def ndox, nga wut ko sa kër, tabax ko, jaayante ko Sëñ Tuubaa.
Waaw, am na solo de.
Ndax Sëñ Tuubaa mooy borom màggal gi. Te ay gan da leen a war a bernde. Te moom la amul tànki ginnaaw, tànki kanam la am. Te nee na ñemewuma bor dama am ak fay.
Dama am fay.
Kon fexe ko jaayante ko Sëñ Tuubaa, fexe liggéeyante fekk déwén, xanaa fekk déwén moom. 12 weer.
Boo ko defee yitte.
Boo ko defee, boo si defee yitte.
Wallaahi da nga ko am.
Ni ko jàkk di nga ko am bu soobee Yàlla.
Da nga ko
Te xam naa loolu boo ko amee dara la mën a saafaraal lu bëree bëri ci jafe-jafe ndox yi.
Macha Allah, day am solo lool.
Ndax defe naa ne am duy ay bidon wag nekkul dara.
Moom yooyu moom déedéet, lijjanti ko.
Ndax bidon daanaka booy yëkkatee mu jeex.
Déedéet, du dara. Mu jeex, mu jeex.
Waaw, ak ay ndox yi nga xam te dañ koy def si oto ndox yeeg yooyu yëpp daanaka bëriwul njariñ.
Mënut a màggal.
Waaw, ndax oto ndox bu ñëwee daanaka si koñ yi, xëlëf xëlëf jee yooyu dana tax ñu bëri bëri sax duñ am.
Duñ ko jëriñoo.
Duñ ko mën a jëriñoo.
Duñ ko mën a jëriñoo.
Waaw, moo tax daal loolu moom li ñu war a def yitte la, xam ne bu maal gi dëgmal seetee, première fois li ñu ko war a njëkk a waajalee mooy fexee liggéeyante am ndox. Ndox la ni ñu koy liggéeyantee nekkul ay wax, ay jëf la.
Waaw, ndox mi
Yoon bi yoonu jëf la, nekkul yoonu wax. Li ngay def mooy fexee maanaam wut benn baaj, benn bassin boo xam ne da ko mën a def sa kër, wala lu mel ni wan. Ndax wan am na si ñoo xam ne dina di faral di xel lu bare bari wuute comme robinet yooyu noonu. Loolu tamit dina si am solo. Wala comme wut benn citerne bu mag boo xam ne waa koñ ba mën nañ koo mànkoo jaayante ko Sëñ Tuubaa.
Dafa war a yaatu.
Wala Waaw, ñu def ko sa koñ ba nga xam ne loolu dina leen mën a jural lu bëree bëri ñu bën koo jariñoo si ndox mi.
Dafa war a yaatu ci koñ yi. Mën naa wàññi lu bare.
Kon loolu lu ñu war a jëmmal la kon.
Mën naa jëmmal di si jox naa maanaam xam naa man de li ma ci gis mooy li ma ci gis ñoo xam ne wax dëgg Yàlla moom du tëb xel, ndax maanaam yow wutoo defukaayu ndox, sa nawle bee dem wut defukaayu ndoxam, nga ñëw fas yéene ko tànk yóbbu loolu. Te gis naa ko man, gis naa ñu yor bàcc, Yàlla seere na ko maanaam, mais dañuy mujj yàgg ne sax ndox buñ sëlmoo sax duñ ko mën a am, parce que danañuy ñëwente nit ñi duñ leen ko mën a tere. Bu ko defee maanaam yow da ngay dem ba doo am loo jëfandikoo, te xam nga bu ko defee ñu naan te boo ci waxee dara ñu yaakaar na ngaa soxla wala fekk na doo Yàlla day xaw di war. Waaw, li nga xam li ñaan la nga denc laa jaay, waaye kenn ku ne war ngaa mën a wut defukaay ndox moom benn muy ndaalu mag wala bassin bu mag. Loolu daal lu ci am solo la. Waaye wax dëgg Yàlla daal toog yore bidon moom sëñ bi toog ba màggal gi jub maam nga fenn fu ne nga dugg fa naan ndox mi nangam ak nangam, loolu moom du xalaat moom. Te it nag li ma la wax nii rek, ku dëkk Touba mbaa nga yàgg a màggal si moom mosoo gis màggal Touba gu màggal ba jàll te di amul ñamatu ndox. Kon naa nag yow loolu kii loolu am na kay. Yow nag sëñ bi la ñaan loola bett man la, waaye gannaaw bett la war nga ko mën a fànganiku. Ñi nga yàq loo xam ne maanaam Yàlla xam ne xajul ci bassin, xajul ci ndaa. Lu mat a bàyyi xel la. Xam naa sëñ Cheikh naa noo ngi sant bu baax di wax auditeurs yi ci biti rek, di nuyu Baye Sadda suñu kilifa nu ma la yor gise sax, noo ngi koy jéglu bu baax a baax a baax. Baye Sadda Dieng mi nga xam ne mooy kilifa ak jotaay bi, noo ngi koy nuyu di ko ziar, di ko ñaanal yokk ak yàgg. Xam naa ak mag gee ko jàpp ak yitte moo ko tey ñëw. Di nuyu suñu Ousmane Gueye tey si lu asir tey yi ñu waroon a bokk jotaay bi sax, waaye dafa am gàllankoor ci gàllankoor yi màggal gi rek. Di leen ndokkeel ci màggal gi nu génn nii. Xam naa ba sëñ Cheikh naa point boobu bu jàllee rek dañuy dugg ci point bi ci des, muy lu ñor Sëñ Tuubaa, loo xam ne mën nañ naa wax ne ni ko màggal gi ñore lu nu ko raw la ko ñore, muy lan? Gàmmu. Waaw, gàmmu gi nga xam ne ci leen jëm nii, nga xam ne tey jii moom nga xam ne lu yéeme la, ndax Sëñ Tuubaa safara yi weeram. Waaw, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam gàmmu di weeram, nga xam ne kon ñooñu seen ñaar yi gis nga ko, loolu moom li Ablaye Bay Pex naan diggante àjjuma ko gaaw la, maanaam benn bis doxu fi mooy li ci nekk. Waaw, nga xam ne kon Sëñ Tuubaa ni mu bëgg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, wax nañ ne lépp lu waay daan wut ci moom bu weeru gàmmu teroo, maanaam day jàppandi lool, ndax fonk gum fonk gàmmu daan ko defal boppam di ci berndeel ay nit. Muy waaj a ñëw nag, nga xam ne daanaka fi ne ñëw na ko noppi, nga ay fan yu néew ci des, ñu ci jub ni di ñaan suñu borom yeggal ñu ci ak jàmm. Am nag ay bokki taalibe yoo xam ne moom jàpp nañ ne moom gàmmu moom amuñ ci amuñ maanaam seen yoon néew ci. Am ñoo xam ne jàpp nañ ne moom gàmmu moom ñeneen ko, waaye moomuñ ko ak Sëñ Tuubaa ni mu ko ñoree. Bëggoon naa Sëñ Cheikh naa ba point boobu daal ñu dugg ci gàmmu, Sëñ Tuubaa gàmmu. Kon ku ci bëgg a dugg ci jotaay bi rek, 88 628 19 05, seen rajo Baol Média, 88 628 19 05, ku ci jaar rek da nga bokk ci jotaay bi incha allah. Jotaay bi ñu tuddee tey ji Sëñ Mbàkke Madina moom Sëñ Modou Rokhaya. Kon Sëñ Cheikh naa, Sëñ Tuubaa gàmmu.
Waaw, Sëñ Tuubaa mooy borom gàmmu. Waaw, nee na rabiul awal liya Waaw, nee na maamam gàmmu. Waaw, 1301 la tàmbalee gàmmu. Ax yeetu moo leen nabi min asashi wan xaada lii fooxal muna fii talsasi. Waaw, 1301 nga xam ne mi ngi tolloog ay 1881 wala 82 wala 83. Nga xam ne ginnaaw bi Maam Mor Anta Sali nelawee la Sëñ Tuubaa nag jël jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci xidma, daane ubaayul yawma rasulal Mustafa bi xidmatin wa asalullah wafa. Daay jaayanteeg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam itam mu nekk wasilaam, baana li kulli man lahu maqulu anna wasilati huwa rasulu. Ci la nag jëlee nag ab liggéeyam bépp nag jox ko Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, nga xam ne di dundal gàmmu ci sunna, nga xam ne taalif na ay téere yoo xam ne da ciy xamle mbuuti gàmmu ak itam la ca war, ba noppi itam digal ko ay taalibeem, nga xam ne fu musaan a nekk ci réew mi ak bitim réew daan taxawal gàmmu. Ba mu nekkee Mbàkke Kayoor, Mbàkke Bool, Daaru Salaam, Tuuba, Mbàkke Baari, ba nu mu nekkee si géej gi sax Seexul Xadiim mi ngi gàmmu. Nga xam ne mosaa wax daan ne li ñuy wax kàttan ak suñu boroom ak nammeelam, sëriñ si dañ koy jàng, waaye man nag dama ko mos. Daane gàmmu gi nga xam ne moom laa mujjee gàmmu fa Mbàkke Baari, nga xam ne nit ñi doon, nga xam ne gàmm gi nga xam ne moom laa mujjee gàmmu fa réew ma, nga xam ne nit ñi doon nañ xëccoo ginaar gi ma doon joxe. Gàmm gi ma njëkkoo gàmm nag fa géej ga, ginaar gi ma njëkk gi ma bëggoon a joxe, dem naa ba bët set gisuma ko ma ko lekkal. Waaw, daane lee wéttali ma woon, lee tamit wéttaliwu ma, ndax man Yàlla rek laay wéttali ko, ndax fi laa ko bàyyi woon ci réew mi, fi laa ko fekkaat. Waaw, nga xam ne kon kooku gàmmu am na lu mu ko jaraloo moom Seexul Xadiim. Ba mu ñibbisee itam daan wéyal di gàmmu. Gànnaar 4 at yëpp daan gàmmu moom Seexul Xadiim. Kenn Jolof 5 at yëpp daan gàmmu. Waaye nag gàmmu Njaareem dafa raw, ndax dañu woon xaadal yi fooxal mun a fi talsasi, nee na li kawe sama njortu ci at yi talsas laa ko amee 1339. Nga xam ne gàmmu Njaareem ba léegi sax mi ngi wéy, nga xam ne gàmmu la gu xumb goo xam ne Seexul Xadiim moo ko daan gàmmu foofee ca Njaareem, nga xam ne taalibe yi daan jóge di fàq fenn fu nekk ci réew mi ak bitim réew di ñëw ngir teew si gàmmu Seexul Xadiim, gàmmu gi muy defal Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam.
Ba léegi kay.
Nga xam ni ku ñuy wax Seex Saa Génn bokk ci magi taalibe yi, ku ci ràññee ko woon la ci berne yi nga xam ni daal na ko jox Seexul Xadiim ci bisu gàmmu googu. Nga xam ne Sëñ Tuubaa day wax ni tansimuhu bi sunnati yaquuduna lil jannati. Nee na màggal guddig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam teg ko ci sunna, nee na daf lay yóbbu àjjana, te nee itam day dolli say xiiwal boo ko sellalee, te nee na dërëm boo ci def ngir jëmmi Yàlla, nee na yaa ngi mel ni ku àndoon ak Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ca Badar wala ca Xunayni wala ci yeneen xare ya. Te nee na képp koo xam ne financé na alalam ci guddi gàmmu wa donte ab dërëm la wala bi xaddir dirham yi, nee na bu boobaa nee na dina am fa Yàlla te ak ëllëg. Nga xam ne Jazbul Xuluub Sëñ Tuubaa moo ko taalif, waaye lu ko waral tàgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ak itam feeñal mbuuti gàmmu ak yu si nekk. Ndax Sëñ Tuubaa nag buñ xamee ni daroon yeesal sunna si Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, lil Mustafa nawaytu maa yujaddidu sunnatul ghara weni ahmadu diinun siwa islaami laa yuhmadu anda ilahi wa bihi nu jaddidu nasaafatu kulli min allahu taxarat wa sunnatuhu insha rabbi ubaynu. Kon nag da nga xam ne kon gàmmu ci yoon wi la bokk, taalibe bi Sëñ Tuubaa lu mu war a fonk la. Ndax Sëñ Tuubaa ni nga ko waxee moog Rasulullah Yàlla dina boole ci saaxir ak baatin.
Lépp seen lépp
Fi ne bu nee safar, rabiul awal, màggal, gàmmu, benn weer doxul ci diggante bi, amul dara lu ci dox. Bu ñu tuddee Rasulullah tudd Sëñ Tuubaa, bu ñu tuddee Sëñ Tuubaa tudd Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Kon nag bis bii nga xam ne mooy bisub xaritam ba, bisu soppeem ba, kam gënoon a bëgg, ka nga xam ne nee na bu ma gisoon muy jóge ak dëkk dama koy lalal sama lex bii mu jóge ci. Xadi ja'altuhu turaba naxlihi yaa laytani laxasani bi fadlihi. Kam gënoon a bëgg ba ni bëgguma doom, bëgguma alal, bëgguma sama waa kër, waaye lu ko far mooy bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Maxat mahabbatiyal muxtaar sayidina xubil magani wal ahlina wal walada dami wa ahli wa mali fidaawu lahu abudan qadiman lahu muskaanil sanada. Kon nag bisub kookee di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mi nga xam ne Sëñ Tuubaa lu mu rëy rëy daraja, lu mu rëy rëy maqaama, lu mu am lépp Yàlla mi ko maye ci barke bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Moo la doon liggéeyal ci 18 safar li xidmatil muxtaar yi, loolu la waxoon. Kon nag bis boobee nga xam ne mooy bisu soppeem ba, yow mi taalibu Seexul Xadiim war nga koo fonk ni nga fonkee màggal gi. War naa nekk sa yitte, war nga see def sa alal, war nga see def sa doole, War nga koo dundal itam ci sunna gi rusu gi Sëñ Tuubaa wax ne tansimu bi sunnati, di jàng alxuraanu karim, di jàng itam xasida Sëñ Tuubaa yi, rawatina gis bu ak muqaddimaatu ak muwaaxibu ak mimiya, wala itam nuru daaree ni wala jaalibatu maraaxi bi, xasida salawaat yi ak am ndaax yi, di ko dundalee guddig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam ji. Ba noppi itam di bernde, boo toogee ba mu yàgg yëkkati lu mel ni café wala meew wala tàngal joxe ko ngir lan? Barkeeloo ko ci guddig Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne ku si def ab dërëm Yàlla dina la ko fay tey, fay la ko ëllëg. Nga xam ne kon loolu taalibe Cheikhul Xadim lu mu war a góorgóorlu la, lu mu war a def yitam la, fonk ko itam, bañ koo desal gannaaw, bañ koo doyadil, bañ koo doyadil, bañ koo jël itam jox ko keneen. Gàmmu dafa nekk loo xam ni Sëñ Tuubaa moom moo ko jagoo, nee na rabiul awwal liya maamum gàmmu.
Maamum gàmmu.
Te bu ko waxee itam kenn du ko sikk sàkk, ndax ni mu ki meloon dafa ëpp. Ndaxum nee na nit ñi bu ndee gàmmu fi nekk nii bisub 15 fan ak 2 ci weeru gàmmu la ñuy gàmmu, waaye Sëñ Tuubaa nee na li tàmbalee bisub benn fan, weeru feeñee, weer wi deewee, lépp dama koy gàmmu.
benn fan weeru feeñee,
Dangaa nii ilaa ihyaayi sa shahri kawnuhu li xayril wara sarfan xawaa kulla suusadi. Nee na weeru gàmmu bi lépp dama koy dundal ngir lan? Bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne bisu weeru gàmmu musaa na ñëw, loo ko laaj moom Seexul Xadiim mu jox la ko. Bu dee xam-xam mu wax la ko, bu fekkee itam alal mu jox la ko. Nga xam ne ay jëfam ak wala si moom Sëñ Tuubaa foo xam ne buñ mënoon a wax dañ naan mënu koo yokk, waaye bu gàmmu ñëwee dana ko yokkaat yokk goo xam ni day xam ne leen waral ko lu dul nag weeru Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. Nga xam ne def na ay am ndaax, ay xasida yu bëree bëri yoo xam ne mi ngi ko tënkee rabiul awwal. Nga xam ne laylatu yab yi, nga xam ne mooy guddi yab yi gi mu koy tënkee, nga xam ne yaay yi mooy 10, baaji nekk 2, nga xam ne boo ko boolee mi 17 fan. Nga xam ne ni mu koy waxee noonu, da nga xam ne Sëñ Tuubaa gàmm rek la bëggoon, fonkoon ko, daan ko tatagal. Nee na itam liggéey gi muy liggéey Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ci la koy tàmbali. Nga xam ni bëgg gi mu ko bëggoon ci xolam, Sëñ Tuubaa dafa waxoon ni bëgg gi ma bëgg Rasulullah sallallahu alayhi wasallam moo waral ni lépp lu am jokk ci Rasulullah sallallahu alayhi wasallam dama koy bëggaale. Sëñ Tuubaa alxuraan da ko fonk ngir lan? Rasulullah. Sëñ Tuubaa daa fonk gàmm ngir lan? Rasulullah. Sëñ Tuubaa daa fonk saxaaba yi ngir lan? Rasulullah. Sëñ Tuubaa daa fonk Màkkatal Mukarramati ak Madinatu Munawwara ngir lan? Rasulullah. Kon nag képp koo xam ne nekk nga taalibe Cheikhul Xadim, war ngaa am yitte goo xam ne dana kawe njortu, dana nekk yitte gu rëy goo xam ne yaa koy defal Cheikhul Xadim ci lan? Ci gàmm gi nga xam ne mooy bi soppem ba, bi sangam ba di Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, moom mi nga xam ne moo ñu indil diine ji, moom la Yàlla def mu nekk gën ci mbindeef. Te kooku noonu moom la rasul, moom la Sëñ Tuubaa mi doon liggéeyal ba Yàlla maye ko lii mu xam ne moom la ko may. Kon bàyyi Sëñ Mahmoud, kon loolu lu ñu war a xam la, xam ne daal gàmmu buñ ci des gannaaw, ca kanam rek. Waaw, màggal ko ci sunna day yokk ay xéewal ci ku ko sellal, joxe si ab dërëm itam bu lew, Yàlla dala koy fay tey, fay la ko ëllëg. Ba noppi itam teewee ko, dundal ko, maanaam day leeral ab xol tamit, Yàlla dala si defal ay xéewal. Kon loolu lu ñu war a fonk la, lu ñu war a jox yitte la, bàyyi Sëñ Mahmoud.
Macha Allah, sëñ Cheikh naa moom day xam naa ne loolu moom doy na firnde ci Jazbul Xuloob rek la mu ca wax rek, def naa doy na sëkk sëkk ci gàmm. Ba tax nag ku ci des ginnaaw yaa ci des ginnaaw, waaye moom léppam gàmm la. Waaw, laylatu mawlidi nabi jooju mu wax, laylatu mawlidi bi, laylatu mahbita bi wa turi tanzumi ak tanzimo bi sunnati yaquduna lil jannati bi isdiyaadil minnati, yooyu yëpp maanaam ak loolu mu naan fa kullu man kaman ak anfaaxa fii mawlidil musarrafi, yooyu yëpp sëñ bi muy loo xam ne ñor gi mu ko ñor ak fonk gi mu ko fonk daal, maanaam di wutal ko ay bunt spécial. Tey am ñoo xam ne dañaan la gàmmu gàmmu nangam ak nangam gàmmu daal, am na ñoo xam ne dañu cee boolewul seen bopp moom xam nga, waaye loolu lépp rek ñàkk xam la rek, ndax wolof yi dañuy wax ne xamut bëggut, bëggut wutut, wutut amut. Waaye fi ne Seex naa wax ji lu bari bari fi ne ñu bari la ñàkk xam la rek, waaye ku xam Sëñ Tuubaa ak ni mu teg fi mu teg Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ni mu fonke gàmmu, Yaakaar naa ne noo def ci màggal, xam naa ne sax du yomb moom loo ko def ci màggal, waaye jàpp naa ne loo def ci màggal rek war nga ko def ci gàmmu, te xam ne boo ko defee moom nga ko ci defal, ndax da ko fonk te bëgg ko. Waaw, daan ko taxawal boppam. Dégg naa maanaam su mosaa ñëw day xelli ataaya ci loxo boppam, café ak xeeti benn yëpp di ko jox nit ñi, toog ba toog ak nit ñi ba bët set, comme ni ko sëtam bii defee ci Taïf rek, muy sëñ Moussa Ndiagne moom sëñ Mbacke Soxna Lo, noonu rek la ko taxawee. Waaw, doon dégg naa maam noonu la koy taxee ba bët set, toog ak taalibe yi ci digg baas bi, di da xam ne am na at moo xam ne taw beeg yëpp, waaye teewul ci ñoom la. Waaw, da ko toog di ko kii ak ñoom ngir fonk ko fonk. Donc suñu borom kattan noo ngi koy ziare, di ziare sëñ Omar Mbaye mi moom baax a baax, moom sëñ Mbacke Soxna Lo itam di ko baax, moom som ñoo ngi koy ziare bu baax ci bis boobu yi, di ñaan suñu borom yóbbuñ ci ak jàmm. Xam naa ne foofu la ñuy suñ foofu moom suñu waxtaan moom foofu lay jeexee, muy gàmmu rek, ndax moom day bis boo xam ne moom ni ma ko waxee rek, wala fi ñuy wax ne ko fóotal mbët ku ne rocci la bar, waaye li wér mooy ku waxtaane màggal rek war a waxtaane gàmmu ci wet ga, muy lu ñor Sëñ Tuubaa, loo xamante ni bii ne ku ko bàyyee keneen ku ne yaa ko bàyyee, waaye Sëñ Tuubaa bàyyi ko kenn. Comme li nga wax rek, ah yooyu mawlidi dabi min asasi asasi, boo ko seetee ak talsasi, boo ko seetee diggante boobu, da nga xam ne kon ba muy gàmm kenn gàmmu.
Déedéet.
Waaw, ba muy gawate gàmmu di gàmm kenn gàmmu, def ci lu ne nag. Kon Sëñ Tuubaa Yàlla na ko Yàlla fayal, waaye Sëñ Cheikh naa def na lu ne ci àdduna. Waaw, defal na lu ne ci àdduna, waaye nag ñoo desee maan ñun ñi ñoo desee xam li ñuy defal. Waaw, li ñu defal lañu desee xam, waaye lu mat a def def na ko, lu mat a wax na ko, Yàlla na ko Yàlla fayal.
Amiin, amiin.
Waaye Sëñ Cheikh naa xam naa point fi may dellu ginnaaw rek mooy ji waa Maroc ji nga xam ne moo xew Maroc, ñuy ay jullit ñoo xam ne ku ne xam ne ne tariixa Tijaan fa la soqi ko, muy Cheikh Tidiane mi nga xam ne tey moo jiite tariixa Cheikh Tidiane mag mi nga xam ne moo ne ca Fass. Fass xam nga moo nga ca Maroc.
Waaw.
Kon muy wàlliwu Yàlla wu tëdd, suñ borom wàcc fa maanaam nattu bii, ndax am nattu la. Waaw, dañoo wax ne jullit mooy am nattu, waaye yéefare am mbugal. Waaw, mbugal maanaam jullit yéefare koy am, waaye nattu moom jullit koy am, waaye am nattu la bu méttee métti, ndax ñaari loo xam ne lim bi moom lañ jot a xam 3000 ñi su dee ko manqué te lañ ca xamutu ko ëpp. Am na ñoo xam ne bu fi ne kenn gisu leen ñi ci biir suuf yi, maanaam muy ay yu méttee métti, ba suñ jëwriñ ji nga xam ne moom fu mu fekk lu baax gis na ko ni mu def rek, yëkkati 100 million jox ko sëñ Abdou Samad tam sëñ Chouaïbou ak ñeneen, yónni ko yóbbu yónni leen ko Dakar ngir jàppale leen ko. Kon loolu xam nga métti na, ñu ngi koy tiisoo bu baax a baax, di leen ñaanal ñoo ca wàcce liggéey suñu borom xaale àjjana, te rafet nañ ci njot, ndax jullit bu faatu ci loolu ku ne xam ne ne amatul laajte, ndax moom faatu buum la, métti na trop, mat na lool. Waaye noonu ñii di am jàngat la ci noonu moom, ndax daal ñu koy jàmbatum ndox daal ba gis suuf si yëngu moom, war nga ne tekk te xam ne nag lii moom suñ borom ma def lii moo def lee rek, te lu ko ci lu ko te bu ko neexoon defee ko fii itam nag dara du ko ci dara du ko ci nekkal. Kon moom ñoo ngi ñaan suñu borom subhanahu wa taala maanaam rek mu dolli na musal te sàmmal nu njaboot gi te fayal nu Sëñ Tuubaa. Sëñ Tuubaa moom mënuñ ko fay, lot nañ ci fay ko moom. Waaw, fay ko moom lot nañ ci, waaye nag Yàlla na ko Yàlla fayal, defal nañu loo xam ne de wallaay xamuñu ko, Yàlla xam na ko, xamuñu ko de. Kon jotaay bi comme ni ñu ko waxee rek, 88 628 19 05, ku ci bëgg a dugg rek mën ngaa jaar foofu incha allah, 88 628 19 05. Ñu ngi ziare sëñ Mbacke Madina bu baax a baax a baax ak mboolem njabootam nga fa nekk, sëñ Cheikh Ñang ak mboolem ñoo àndal liggéey bu foofee ca jumaa ja, di ko ziare bu baax, di ko ñaanal yokkook yàgg. Tey yi ñu dalal suñu doom sëñ Cheikhouna Thiam, macha allah, mu indi fi lu am solo loo xamante ni bii ne lu am solo la, muy ci wàllu màggal gi ak gàmmu gi. Gàmmu ne comme ni ma ko waxee rek, gàmm moom sëñ Tuubaa ko moom, te ni ma ko sëñ Cheikhouna waxee, gàmmu maa ko moom, moom mënu si ko weesu. Moom gàmmu daan ko taxawee ci loxol boppam di ci jëf lu ne. Wax nañ ne lépp loo mos a yittewoo ci moom bu weeru gàmmu teroo rek, boo jaaree ci moom day yomb lool. Kon sëñ Cheikhouna, gàmmu damay dégg wolof di wax naan ñii gàmmu ay ak ñii ras dem bokkuñu, maa may laaj foofu moom loolu moom lan moo waral ba kàddu googu?
Waaw, daanaka buñ seetee dañuy gis ni lépp loo xam ni def nañ ko ci lu baax rek, ay ñaawteef tamit day nekk ca wet ga. Waaw, ñuy gàmmu ak ñuy ras déem duñu bokk. Waaw, fi mu nekk nii am na ñoo xam ne bisu gàmmu wala guddi gàmmu comme nañ koy màggalee ak ña ko ñeneen di màggalee duñu bokk. Waaw, am na yoo xam ni ixlaas moo leen dugal ci gàmmu, muy sellal, jàng Alxuraan, jàng xasida, tudd turu Yàlla, bernde, def lu baax ba bët set. Waaye da ngay gis ñoo xam ne itam safaanub lool la ñuy def. Waaw, muy ay caaxaan, ay fo ni daal naka sudul noonu la. Te guddi yu mel noonu, wa man yu'azzim hurumatullahi fa huwa xayrun lahu inda rabbihi. War ma Yàlla, képp koo xam ni màggal nga ko moo gën si yow. Yàlla moo ko wax ci Alquran. Waaw, xabliya ta'zima jami xurumaat Allahi wakfini shaqa wa nadamaat. Sëñ Tuubaa nee na day ñaan boroom Yàlla may ko mu wormaal mbooleem worma Yàlla yi. Waaw, màggal ko.
Te gàmmu buñ seetee guddi la goo xam ni li ki nekk ay mbóot kenn xamul nu mu toll. Sëñ Tuubaa mi ngi koy tudd ci Jazbul Xuluub, nga xam ni ay mbóot yoo xam ni guddi gàmmu bi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam feeñee ca Makka, la mu indaale ci ay daraja ak ay mbóot kenn xamul nu mu toll. Léegi nag loolu dañ ko war a màggal ci sunna gi Sëñ Tuubaa wax, te ñu bañ a weesu sunna. Waaw, lu dul sunna nag ay sonn nga siy jëlee rek.
Sonn.
Waaw, boo màggalul sunna sonn.
Sonn. Allahu akbar.
Waaw, ndax maanaam Sëñ Tuubaa bu wanee tension bi sunnati, màggal na ko si sunna. Lan muy sunna? Jàng alxuraan, jàng xasida, bernde, salaatu ala nabi, tudd yàlla ak yu demee noonu. Yow bu fekkee da ko bëgg a màggal ci am fo ak ay caaxaan, dem jumaa ja illee kon maanaam nga toog jàng alxuraan wala xasida wala nga diglu ay jàng, waaye yaa ngi wëreelu taxawaalu dem fenn fu la neex, loolu ak sonn nga si jëlee, waaye nekkul sunna. Yaa ngi koy màggal ci ak sonn, waaye màggaloo woo ko, màggalee woo ko ci sunna.
Sonn.
Waaw, moo tax ñiy màggal ak ñuy ras dem duñu bokk.
Bokkuñ, bokkuñu.
Waaw, foo gis maanaam nag lu baax lu bon ma nga ci wet ga, waaye gii ma teggi rek, waaw, gii ma teggi aw si yoon ba.
Wallahi wallahi.
Waaw, ndax Iblis dafa nekk koo xam ni dafa dëgër bopp, du bàyyi ab jaam li fekk dugal ci biir bàmmeelam.
Waaw. Mukk. Wallahi wallahi.
Waaw, nga xam ni day yittewoo di xëntewoo luy yàqal ab jaam. Sëñ Tuubaa mi koy misaal ci Masaalikul Jinaan, nee na Iblis dafa mel ni ab xaj woo xam ne yàlla da ko xéetal ci sa kaw. Waaw, nga xam ni guddi gàmmu bu nee ñii dañ koy màggal, ñee Iblis not na leen ba dugal leen ci loo xam ni doo xam lu muy nuru.
Wallahi wallahi.
Kon guddi màggal, guddi gàmmu, nañu xam ne daal guddi la koo xam ni li ko Sëñ Saaliw waxoon, Sëñ Saaliw dane, Sëñ Saaliw Mbàkke dafay woon guddi gàmmu yemale ko guddi gi ko jiitu ak gi ca topp dara jaru ko.
Gàmmu. Ci.
Waaw, yemut ak guddi yooyu, yemut ak geneen guddi.
Yemuñu, yemuñu.
Waaw, yemut ak geneen guddi.
Masha Allah.
Mu baarakun muxtaramu, lu ñu barkeel la, lu ñu wormaal la. Waaw, tansimuhu yan xatimu, nee na màggal ko dafa war.
Waaw waaw.
Léegi si Ahmadu Bamba radiyallaahu anhu moo ne màggal ko dafa war, te yow nee nga moom nga yaakaar àdduna ak alaaxira, mu la dugalee ci sa biir bàmmeel itam moom nga bëgg mu ñëw fekk la fa.
Wallahi wallahi.
Léegi kon tey nga ko màggal ci lim ko diglee ci sunna, jàng alxuraan, jàng xasidaam yi. Bu fekkee ferew ëjji mënoo liir alxuraan wala xasida, yoral sa kurus, subhanallah bi hamdi yi wala astaghfirullah wala subhanallah bi hamdi yi wala subhanallah azim wala astaghfirullah wala sallallahu ala muhammadin wala yeneen turu yàlla yi, boo ci jël rek di ko saxoo di nga am tiyaaba te di nga ko màggale ci sunna.
Waaw.
Waaye nag def yeneen ak yeneen yi naka sudul noonu, def naa ne nekkul loo xam ne lu gën la, te loolu mën naa waral ak rëbum yàlla, yàlla mën na la cee mere boo ko tuubul, te ku yàlla mere nag te tuuboo ko fa nga jëm rek mooy safaan ba, wala ayaasu billaahi. Kon loolu nañ du ko xam bu baax a baax. Loolu mooy waral maanaam ñu naan ñuy gàmmu ak ñuy ras déem duñu bokk.
Ak ñi ras dem bokkuñu. Masha Allah.
Waaw, ñuy gàmmu moom ñoom ña ngay gàmmu.
Ngay gàmm.
Waaw, ña ngi ca cant ya, ca baas ya, ña ngi ca jumaa ya, ña ngi ca jàkk ya, wala bu demul ca baas ya wala sa jumaa ya wala sa jàkk ya, ñi ngi seenum néeg lal seen sijaada, yore kurus wala alxuraan wala xasida di jàng. Waaye nag moom ñiy ras dem ñoom ñi ngi wëreelu rek di wër di taxawaaloo ko def naka sudul noonu ci guddi gàmmu, te loolu nekk loo xam ne jaadu na, nekk loo xam ne itam ak njub la, yëfi naafeq la, yëfi seytaane la.
Wallahi wallahi.
Iblis moo leen ci xeetal, te yàlla nu yàlla musal ci Iblis.
Dañ ci la musal. Jërëjëf sëñ Cheikhouna, macha allah. Moom day comme noonu ko waxee, man de gis naa ñoo xam ne guddi gàmmu fi ne la ñuy xënte woo mooy jéem a organiser ay kenn xamut naan dañuy organiser ay xawaareeg ay baalak kenn xamut, nga xam ne daal li wér mooy même bu doon gàmmu sax jaaduwut, ñoom ñoo ci profité di ko def ci guddi gàmmu. Teg naa ci sama bët. Waaw. Lu tell guddi gàmmu maanaam ci màggal Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga fas yéene wut sa roq yow, fas yéene dafa ay caaxaan, loolu defe naa dara gënu koo garaaw. Ndax caaxaan moom baaxewut fenn, waaye daf ci am bis yoo xam ne moom boo ci defee caaxaan day mel ni dañ koy ful. Ba tax na loolu daal yàlla nañu ci yàlla musal, mooy lépp nag di liggéeyu seytaane rek, waaye yàlla nañu ci yàlla musal ba li ci suñ borom santaane lépp ñu mën koo jëf. Sëñ Tuubaa daal fonkoon na gàmm fonk koo xam ne moom yaakaar naa képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo war ngaa mën a fonk gàmm. Waaw, war nga ko mën a fonk bu baax a baax a baax a baax, def ko ni sa mooy def ko ni sa lépp daal, nga xam ne moom jàngee jàpp na sa lépp fajoo. Comme ni ma ko waxee rek, safar gàmm génn nañ ci safar, dugg nañ ci gàmm. Waaw, weeru Sëñ Tuubaa bi jeex na, ñu di ci gàmm. Soxna xam naa nga tegal ñu xasida tuuti incha allah, na ko tegal ñu xasida tuuti bi ci kanam incha allah ñu tuuti àggale xasida.
Écoute.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم تسليما. جالبة المسيات ودافعة الرضيات في مدح خير البريات صلى الله تعالى عليه وسلم. حمد سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات. حمد سليمان بصرفي عن مسياتي كيما تقود سمامي للرثيات. أبدت لتزداد قلبي حسن بهجتها وواجهت الحدايا بالمبرات. أمست طيب نفسي كي أميل لها وحاولت ليل قلبي للحطيات. وقاتبتني بما يقول قد.
Barakallah sëñ Fallou, ñu ngi lay ziar bu baax, di ziare soxna si ci wet seen technicien bu baax bi, ñu ngi koy nuyu bu baax a baax. Di am contentement nag ci sunu invité bii di sëñ Cheikhouna Thiam. Macha Allah, li nga fi indi tubaarkàlla tegu na ci xam-xam, tegu na ci yar, ndax wax moom bu jógee rek nga xam fa mu jëm, waaye kàddu gi macha Allah yaru na, tegu na ci, tënku na ci xam-xam. Yàlla la suñu borom defal kattan ba li nga yéene lépp ci wax ci diine, suñu borom defal la ci lu kawe njort. Am na mbégte lool ci daal gi ñu daal ci jotaay bi, wax dëgg Yàlla, ci seen rajo Baol Média FM 88.5. Téléphone bi nekk 88 628 19 05 rek, ku ci mën a dugg rek nga jaar foofu ci kàddu ko incha Allah. Sëñ Cheikhouna Thiam lañu dalal fii tey jii Touba Mousso bi, di siyaare mbokki taalibe yëpp. Noo ngi nuyu sëñ Amar Mbaye, di ma ko waxee ci jët ci tàmbali bi rek, di nuyu mboolem mbaa Mousso bi ñu bàyyi ñëpp nag. Waaw, sëñ Adama Dieng, sëñ Modou Borom Bitik, sëñ Sidi Diop, sëñ Fallou Seck, sëñ Seer Ndiaye, sëñ Cheikh Diagne, ñu ngi nuyu ñëpp, suñu waa kër ñu ngi nuyu ñëpp, soxna Mati Kan ak sëñ Bay Sakho ak sëñ Xaalim Sakho ak soxna Fatim ak soxna Bousso Khoule, di nuyu waa koñ ba ñëpp, soxna Njóobaloo, ñu ngi nuyu ñëpp, sëñ Koro Sakho, ñoom ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaare ci bisub sëñ Tuubaa bi nu génn, di ñaan ñu yàgg koo teewee, muy bis boo xam ne daal moom melate na nam daan mel. Waaw, nam daan mel rombati na ko lay wax sax, rombati na ko. Sëñ Seexuna waxoon naa ko fii keroog mi ñu jub màggal gi, am genn góor gu ñuy wax Baye Diop, dama ko fàtte mukk kàddu googu, kàddu gu moo xam boo xam ne saa yoo xëyee, saa yu màggal jotee ko teg si bët, ndax dañoo jub màggal, ma ne ko Baye Diop, mu ne ma Mbàkke, booba góor gi ma lay wax booba mi ngi ci 100 at li may wax nii. Ma ne ko, mu ne ma Mbàkke, ma ne ko yaa ngi waajal màggal gi, mu ne ma tuubal li nga wax. Ma defee daf maa déggut, ma ne ko di dama ndax yaa ngi waajal màggal, mu ne ma tuub ko, ma ne ko tuub naa ko, mu ne ma màggal kenn du ko waajal, dañ koy nekk. Waaw, daal ne ma la ngay waajal sa yoon da ciy ne. Waaw, màggal da nga koy nekk, bu ñëwee rek jàkk. Waaye suñ Seex naa loolu defe naa ne ku dëkk Tuubaa ku ne buñ la ko waxee moom dana lu neex a xam la, ndax màggal mën naa jub si moom ngay xalaat naan fu muy jageek nangam ak nangam, waaye fa muy jagee moom dalay bett. Waaw, barke sëñ Tuubaa. Daal ma cay tegal ne ma ñett yii de daal, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma ñett yii de boo ko déggee benn yoon ñaareel bi du yomb. Ma ne ko ah, mu ne ma sama màggal daaw a dàq googu ren. Ma ne ko ah, mu ne ma ak Tuubaa laa tuxoo ak murit laa woon. Waaw, ñett yooyu nee na boo ko déggee benn yoon ñaareel ba dana jafe, muy lu am solo. Waaw, Tuubaa laa tuxoo, foo dëkkoon nga ne Tuubaa fa laa tuxoo ñëw fii, ak dëkk bu mën a doon ci àdduna doo ko dégg. Murit laa woon nag moom da cee rawat na jël, waaye sama màggal daaw dàq gu leen dem noonu. Tey loolu li ko mët a gëmee sëñ Cheikh naa, da ngay xool màggal gi tombé na corona bi metti bi nga xam ne dañ naan corona bi nangam ak nangam la sëñ Muntaxa wax. Kere ba mu jógee njaareem jaar ci liggéey Baye Fall yi, bañ ko ci laajee li ko laaj lu mu ci xalaat, daf ne amu ci benn xalaat bu weesu bàyyi ko noo ko fekkoon. Xam ne kon màggal yi fi sëñ Tuubaa la yoo xam ne sëñ Tuubaa ko santaane, moo ko moom boppam, bàyyi ko kenn. Ba tax na kon jàpp naa du bis bu ñuy war a yox yoxee di ci xalaat maanaam ay njàqare ak tiitaange, déedéet, ndax moom day jag moom allah kulli xaalin kay fa muy jagee nga dul xam, waaye day jag. Ndax comme ni ko Jaaja Taal waxee woon rek, El Hadj Jaaja Taal, yàlla na Yàlla yokk leeram, dafa waxoon ne màggal Tuubaa su weer wi teroo, maanaam Yàlla day coupé wërsëgu mboolem ku nekk Tuubaa, sa wërsëg day taxaw.
Ñu ne ko ah, mu ne wërsëgu Sëñ Tuubaa mooy dox. Te sëñ bi am na fulla ju toll ni maanaam kër gu ne dana ko yorlu xool la fa war mu jox leen. Ñu war a jënd ndawal, ñu war a rey ganaar ba ca nag ba ca gëléem, kenn ku ci nekk la kër gu ci nekk daal la fa lañ yeyoo moom lañ yeyoo ci xéewal te xam na ko dana ko def. Muy lu am solo loo xam ne ni man loolu moom lu ma neex a wax la, man mii wax ak yow xam lu ma xam la. Waaw, ndax seet naa ne kër goo fi fekk aw gan la leen war taral moom mat na fekk sama gan ñi maanaam dama leen di wutal lu ñu lekk doo ko dégg. Kon loolu xam nga ko loolu jaaja daal wax am na ci. Ba tax na kon Sëñ Tuubaa daal Yàlla na ko Yàlla fayal, waaye daal moom defal nañ loo xam ne daal xam naa ne Sëñ Cheikh naa liñ naan nit du am lu ko jëm, waaye dana am lu mu xamut, waaye ñu ci bari xamuñ li am. Waaw, xamuñu ko, Yàlla xam na ko, Yàlla na ko Yàlla fayal. Xam naa dañuy dilsaat foofu ci point boobu rek, mooy Sëñ Tuubaa ak màggalam gi ak xéewal yi mu ci defal daal. Xam naa ci la ñuy tënkee, boo defee xam naa maanaam ci la ñuy jeexal jotaay bi. Bu ñu noppee xam naa boo ci kii noppee ñu tàggoo. Waaye Sëñ Tuubaa daal li mu defal ci màggal gi daal, Sëñ Cheikh naa daal moom mat naa delluwaat ginnaaw, maanaam daal xool daal lu ñu ko war a fayee noonu. Ndax dafa waxoon ne def naa Sëñ Saa Jeen la ko waxoon boobu daal, dañoo toog ba yàgg muy xalaat daal sëñ bi xéewal yi muy defal daal lu ñu ko war a fayee. Waaye dégg naa dafa wax ne danaa def ko ne Insa day xam naa li ma war a fayee de weesuut, xam ne naar bi fi indi xorom si. Waaw, naar bi fi indi xorom si Yàlla. Sëñ Cheikh naa laa bëgg ñu def ci jeexal ci suñu waxtaan, maanaam loo ci xam ci kàddu googu, maanaam naar bi fi indi xorom si, waaw.
Waaw, jërëjëf Baye sëñ Mahmoud. Waaw, sëñ Tuubaa dafa waxoon ni alhamdulillahi lazi li xafar wa kaana li ma yasru fi safar. Waaw, nee na day sant Yàlla bu baax, ndax nee na Yàlla da ko defal mbégte ci weeru safar. Wa kaana li bi ma yasru fi safar. Waaw, sëñ Tuubaa dafa nekk koo xam ne moom la nga xam ne moo jafe woon ca gaa yu baax yi wala ke ñeneen day yomb si moom. Wa axtini taqwa wa yasir liya ma xasartawu ala siwaaye chema. Waaw, nee na Yàlla jox na ko taqwa ba noppi yombalal ko loo xam ne dafa jafe woon ca ñeneen. Waaw, way serani ko li si tansiri yàllaahu. Waaw, nga xam ne wala si waay yentaxi day ko samaan si Tuubaa nii dama yëg kiris. Waaw, fu jamono gën a taree gën a métti fa la si taalibe Sëñ Tuubaa di joxe ay milliards, indi gide ay jumaa yi ay milliards, di màggal, di cant, di def ay daara, di def yeneen ak yeneen. Waaw, wala si waay yentaxi dayxu samaan, dama yëg xatuk jamono gi dayxu samaan, maanaam kiris li wax kiris, maanaam ñàkk bekkoor ak yooyu. Sëñ Tuubaa nee na du ma ko yëg. Waaw, du ñëw ci man. Loolu nag moo valable ci taalibeem yi. Waaw, màggal gi dangay xool màggal genn gu nekk fi mu nekk nii, màggalu gii passé gi nii, màggalu 2023 bii nii, neexaayee da nga naan dootuma ko amati. Waaw, màggal gi waaye bu 24 ñëwee da ngay xeeb màggal 23 bi, 25 bu ñëwee nga xeeb màggal 24. Waaw, noonu la demee. Nga xam ne bis benn bu nekk wa am si yow mi wa am si yan sii nii bi yow mi yow bi xat. Sëñ Tuubaa neen sama tay genn gu nekk gàcceel na sama déemu. Waaw, moom jëmmam sax noonu la daan doxee. Ba mu nekkee si géej gi boo ko ba mu nekkagul si géej gi, ba mu ñibbisee boo ko ba mu nekk si géej gi, ba mu nekkee gànnaar boo ko ba mu nekkee sa géej gi, noonu la ay mbir bi doxee mu sëñ bi. Nga xam ne waxtu wenn wu nekk Yàlla li mu ko may day yokk. Te lu ma waxoon tamit si màggal gi dafa jara bàyyi xel. Dafa woon saa bu ñëwee la ko suñu borom mayoon da koy fulaat. Waaw, bu ko Yàlla mayoon 100 ci màggalu 2023 bii, 24 Yàlla da koy may 200, da koy ful. Waaw, te waxoon na ne ñaar ñu dend, kii fonk màggal gi, kële bañ koo fonk. Nee na ka fonk màggal gi dana gis ne mu rawee ka ko fonk ba ñëpp xam ko. Waaw, nga xam ne loo ki def rek Yàlla daf lay may lu ko ëpp bu déwénee. Waaw, nga xam ne xéewal yi day jalaañoo saa seen su nekk. Waaw, nga xam ni xéewal yi màggal gi day jalaañoo. Loolu moom Yàlla moo ko defal Sëñ Tuubaa, te loolu lu ñu war a nangule itam. Waaw, ak akrim bihi min karimin ma rajahu fata ilaa woon naa la bihi ma kaana matluba. Sëriñ Ibrahima bi almachon nee na Sëñ Tuubaa mooy jëmm joo xam ne koo yaakaar sa yaakaar du tas. Waaw, képp koo yaakaar sa yaakaar du tas. Amal mbir rek wéer ko ko. Waaw, amal mbir rek, amal yitte rek, amal aajo rek wéer ko ko, nga xool na nam siy doxee. Waaw, faj aajo moom moo ci gën a gaaw. Lu mu wax borom mu ni waaw, day fal di folli ki lu gaaw, mën naa ragal ci xarnu bi. Loolu sëñ Moussa Ka waxoon Cheikh Lamine Bara Mbacké moo nekk ci sëñ Tuubaa itam.
Loolu sëñ Soxna doguma la, sëñ Bay Jaxate loolu la ko wax. Sëñ Bay Jaxate da ko wax ne ko yaa gën ci aajo ku dul yow, kenn melul ni nga mel, doo jàpp aajo yi sigal muy jëm ëllëg di forox.
Wér na.
Sa nopp bii ku ci tabal aajo faaw nga faj, xamoo ci aajo lu dul faj mbàkk ñépp ko jox.
Wér na.
Woo naa la waxtu may xaaraane añ ak reer nga daal damay wuyu faj saa aajo doo ko mën a.
Wér na, wér na, wér na.
Xam naa sëñ Soxna njoxal nga tàggoo foofu, maanaam tàggu kii bu ko defee xam naa waxtaan wi mel na ni mat na, nga tàggu ñu maanaam siyaare ñi nga bëgg siyaare ñu tàggoo insha allahu taala.
Waaw, jërëjëf Baye Sëñ Mahmoud, ñu ngi lay jaajëf bu baax ci dalal bi. Daanaka xam-xam bi sax bëriwul, waaye làmmiñ bu rëy rek daanaka la ñuy waxee. Ñu ngi tubal mbokk yi lépp loo xam ne dëng na fi rek, ñu xam ne suñu xam-xam bu gàtt la. Lépp loo xam ne jub nañu sànnee ko suñu borom, sànnee ko Cheikh Khadim. Di ñaanal xalifa général de Mouride Cheikh Ahmadou Mountakha, Yàlla gën ko fay yàggal, may ko ak wér-gu-yaram ba naal yi mu naalal Cheikh Amadou Bamba lépp mu matale ko te nu ànd ko ak moom. Di ziar bu baax nag waa Touba Mbusoobe, ñu ngi ziar ñëpp, bàyyiwun kenn, tàmbale ko ca kër ga ma jógee. Ñu ngi ziar ñëpp, soxna Fatou Thiam, ziare ñëpp rek, bàyyiwun kenn. Di ñaanal bu baax al Oustaz Omar Mbaye, nga xam ni sunu oustaz la, jàngal ñu, yar ñu, teg ñu itam ci yoonu njub. Yàlla ñu ñaanal Yàlla yokkal ko xam-xamam te gën koo barkeel, defal ko ngërëmal Cheikh Khadim ak mbooleem njabootam gépp. Waaw, sëñ Njaga Mbay, ñëpp rek Yàlla defal leen loolu. Di la ñaanal bu baax sëñ Baye Mahmoud, émission bi nga yàgg ko taxawee te Yàlla defal la tawfeex ak taysir ak barke. Di wax ni waaxiru da'waana alhamdulillahi rabbil alamin.
Waaleykum salaam wa rahmatullah. Jërëjëf sëñ Seexuna, macha allah, bég nañ lool ci jotaay bi. Yàlla na suñ borom def ngay mag te def la ngay borom xam-xam ba fi nga bëgg a yegg yëpp nga yegg fa. Li ma la waxoon léegi rek, jàpp te bàyyi lang taw te toog àgg fa nga jëm rek. Waaw, macha allah, Yàlla na suñ borom musal ci cat akum ndog akum ndab, barke Xaadim Mustafa. Kon loolu moo doon tey seen émission jotaay bi mag ñi ci 88.5 Sénégal Média. Ñu ngi nuyu ñëpp di ziar ñëpp. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Macha allah, li nga sëñ Soxna.
يقيدني بجاهي ويقيني من مكيداتي، وهو البصير الذي الهادي يبشرني بجاهه ويقيني كل خماتي، وهو الذي البر يحميني.